Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki majaali, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, balu àq, di wax ni alhamdulillahi alladi karrama nabiyahu bima lam yukarrim bihi ahadan min xalqih wa sharrafahu bima lam yusharrif bihi ahadan min alalamin wa jacala mawdica qabrihi afdala biqaaci al ard wa salawatullahi wa salaamuhu ala xabibihi alladi shuddat alrixaalu min ajli ziyaratih fi qabrihi sharif sayidina Muhammadin alqaa'il: fazuuru alqubur fa innaha tudakkirukum almawt thumma waltazidukum ziyaratuha xayran wa ala alihi wa ashaabihi alxurri almayamin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen baalu àq, di seedaloo Yàlla ni kàddu yi ñu ñu ngi koy yëkkati ngir defar sunna si yonent li mu di woon te ay jóg ba jóg pour défendre ta mu mel ni mooy ziyaara bàmmeel ak mën a doon, moo xam bàmmeelu wali la wala bàmmeelu yonent yi la wala bàmmeelu yonent bi la. Bàmmeel bu mu ci mën a doon, balaa ñuy dem ci bàmmeel bu sori bi, dañuy tàmbalee ci bàmmeel bu jege. Ma seet ndax ku muy wax ak man daat bàmmeel bu jege bi ñëpp war nañ ko, maanaam warees na ko ziyaare wala déet, maanaam jaadu na pour nit ki ziyaare bàmmeel bi ko jege wala déet. Loolu bu fekkoon ñu dañuy jàll ci bàmmeel bu sori, ndax bàmmeel bu jege bi moom bu boobaa dañ ciy dëppoo. Léegi nag man saxal naa ne bàmmeel bu mën nga dëkku la ci yem, dëkkalu la ci yem, li sa dëkk ak benn yeneen armée ci yem, bàmmeelu nga dendal bàmmeelu yonent ba nga bala sori ñoo ci yem, nekk lu ñu yoonal ci sharia. Dàq wax ji Ibnu Taymiya wax ci Majmuul Fatawa ci 27 ci 416, page 416, mu wax ni: falam yakfi fi ityaani alqabri faidatun lahu wala lahu bi xilaafi ityaani masjidi Quba fa innahum yatuunahu kulla sabtin fa yusalluuna fihi ila axirihi. Mu wax ne léegi ñëw ci bàmmeelu yonent bi amalul benn njariñ yonent bi, amalul benn njariñ ki fi ñëw, maanaam ki ziyaare amalu ko njariñ, yonent bi ñu ziyaare moom itam amalu ko njariñ. Léegi mu delluwaat, mu continuer, ma continuer ko ba ca catu nas ba, mu wax ne: wa kadalika ida xaraja arrajulu ila ahli Uhud ma kaana yaxruju ilayhim annabiyu sallallahu alayhi wa sallam yad'uhum kaana li anna hada maslahatun mafsadatun. Dégg nga, mu wax ne nit ki su génn dem Baqiya ziyaare bàmmeel ya ak dem Uhud ziyaare shuhada ya nekk foofa, nee na loola kaana xasanan, nee na loola lu rafet la, li anna hada maslahatun la mafsadata fiha. Mu ne ndax loolu ak yéwén la, ak yàq nekku ci. Mais ci bàmmeelu yonent bi moom dafa wax ne falam yabqa fi ityaanil lahu wala lahu, nee na njariñ amuñu njariñ di dem ci bàmmeelu yonent bi, yonent bi ñuy dem ci bàmmeelam amalu ko njariñ. Léegi nag kon moom saxal na ne fii saxal ne yoonal nañ ak ziyaare ji dem ziyaare Uhud, yoonal nañ mu dem ziyaare ji Baqiya, waaye yoonaluñ muy ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Awalan wa qabla kulli shay'in, balaa ñoo dugg ci tukki bi, ma jàpp mooy bàmmeelu yonent bi moo gën a yey ci ñu ziyaare kat ak. Léegi nag Ibnu Taymiya fii moom dafa dàq ne bàmmeelu yonent bi moom yoonaluñ, kenn waru koo ziyaare, yoonaluñ ko, mais Baqiya moom yoonal nañ ko ak Uhud. Léegi loolu laa bëgg a xam, mbokk mi may waxal, xaw ma Murtada la, xaw ma ki ci des, xaw ma Abdou Salaam la, xaw ma kum ci mën a doon, mu saxalal man ndax d'accord na ci loolu Ibnu Taymiya wax. Su fekkee d'accord ci, ñu lijjanti lan moo tax bàmmeelu yonent bi yoonaluñ ñu ziyaare ko. Su fekkee d'accord na ci, ñu jàll ci bu la bàmmeel bi soree, ndax dana dagan wala du dagan.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waa Abu Salman, man nga ñëw kon yow nga wax, nga indi sa ay firnde yépp nag, lépp loo wane luy wane ne nii takk ab tukki ngir siyaare ji ay bàmmeel mënul nekk. Yow la ñuy xaar, kon yow nga indi loolu yow tamit. Barakallahu fi.
Waa sëñ bi, déglu leen ma, déglu leen ma, may leen ma tuuti. Ma dem leen, génn leen ci biti, may leen ma tuuti. Waaw, mani Dama ni du yow yaay orienté débat bi, jekk-jekk bëgg tibb fu ñuy tàmbalee. Fokk ma seet ki may waxal moom d'accord na ci ziyaare bàmmeel bu jegeem déet wala déet ba pare. Su fekkee maa ngi moom bokk nañ dëppoo ci ne bàmmeel bu jege boo xam ne mi ngi fuu ziyaare ka dagan na, boobu yonent bi ak budul bu yonent bi moo ci yem, ma xam ne maa ngi moom dëppoo nañ ci point boobu, ñu door a jàll nag ci takk rax la pour tukki ziyaare bàmmeel. Waaw, ndax point boobu duñ ko mën a jël noonu dem, parce que fii Ibnu Taymiya dafa wax ne bàmmeelu Baqiya mën nañ koo ziyaare, bàmmeelu yi nekk Uhud mën nañ koo ziyaare, waaye boobu yonent bi kenn waru koo ziyaara, même waa Madina waruñu koo ziyaara. Loolu la wax. Léegi nag loolu il faut ñu saxal ko, seet ba xam loolu mu wax daf koy dàq ànd ak man dàq ko, wala daf koy saxal. Bu ko saxalee ñu lijjanti loolu, door a jàll ci nag ci takk tukki dem. Waaw, li ma wax lu leer la, déglu ngeen son bi. Waaw, loolu déglu ngeen son bi, leer na ba pare. Waaw, parce que li ma préparé woon pour Mourtada Gueye loolu lay indil kii, du ma ci wàññi dara, parce que ñoom ñaar amu ci kenn ko xam ne rëy na ci man. Kon loolu nu ngeen ko xam. Léegi li may wax kay, su fekkee ko défendre kay, mën ngeen koo layil kay, layil leen ko. Léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy aaye ku ko ziyaara wala déet? Parce que loolu la Ibnu Taymiya wax fii. Léegi balaa ngaa wax waxi tukki kay, bàmmeel bi la gën a jege ñu di la ko tere. Léegi bàmmeel bi la gën a jege ñu di la ko tere, loolu laa bëgg ñu lijjanti ko. Ndax yoonal, ndax ziyaare yoo bàmmeelu yonent bi dañ koy tere wala tere wuñ ko? Ibnu Taymiya neen dañ koy tere. Indil leen ma dalil. Su fekkee dañ koy tere, ngeen wax ma loolu fu mu nekk, ngeen jox ma tegtal ma dem ca. Su fekkee d'accord ngeen ci ne loolu kenn terewu ko, maanaam ki tukkiwul, ndax demaguma ci tukki bi, bu fekkee d'accord ngeen ne loolu kenn terewu ko, su ko defee maag yéen ñu ànd xam ne loolu Ibnu Taymiya wax léegi loolu dagg nañ ko wàcc, bokkatu ci, ñu door a jàll. Waaw, ci loolu du tee danaa continuer tuuti, ndax xam naa nu ngeen génn ci débat bi ngeen bëgg, mais du yombe noonu, génn gi du yombe noonu. Damay ñëw ci xadis boo xam ne Muslim moo ko solo ak Abu Daawuda ak Nasaa'i ak Ibnu Maaja ak Tahawi ak Ibnu Hibbaan, waaw, ak Xaakim ak Bayhaqi ak Ahmad ñoo ko solo. Abu Hurayra wax ne zaara nabiyu sallallahu alayhi wa sallam qabra ummihi fa baka wa abka man xawlahu, fa qaala: istazantu rabbi fi an astaghfira laha falam yu'zan lii, falam yu'zan lii, wastazantuhu fi an azura qabraha fa adina lii, fa zuuru alqubura fa innaha tudakkiru almawta. Abu Hurayra nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ziyaare ji bàmmeelu yaayam. Nee na ba mu ko ziyaaree, fa baka, mu jooy. Nee na wa abka man xawlahu, mu jooyloo ña fa nekkoon ñépp. Nee na mu ne yonent bi ne: istazantu rabbi fi an astaghfira laha, dama sàkku ndigal ci sama boroom ngir mu may ma ma sàkkul ko njéggal. Falam yuzan lii, nee na joxuñu ma ndigal. Wastazantuhu fi an azura qabraha, nee na ma sàkk ko ndigal ci dem ziyaare ji bàmmeelam ba, fa azina lii, mu may ma ndigal. Mu ne fa zuurul qubura, kon ziyaare leen bàmmeel, fa innaha tudakkirul mawta, ndax dafay fàttali, dafay fàttalee ak dee, dafay fàttali dee. Léegi ñu xool yaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fan lañ ko rob. Yaayu yonent bi ñi ngi ko rob ci dëkk bu ñuy wax Abwa. Diggante Abwa ak Madina ñaata kilomètre la? Diggante Abwa ak Madina mi ngi nekk 180 kilomètres. Léegi may laaj, 180 kilomètres ku ko dox dem ziyaare ab bàmmeel, ku dox 180 kilomètres, moo xam da ngaa war wala da ngaa dugg loo mën di dugg dem ziyaare ji bàmmeel, tukki nga wala tukki woo? Ma baamuwaat xadis bi pour mu gën a leer. An Abi Hurayrata qaal: zaara annabiyu sallallahu alayhi wa sallam qabra ummihi fa baka wa abka man xawlahu, fa qaala: istazantu rabbi fi an astaghfira laha falam yu'dan lii, wastazantuhu fi an azura qabraha fa adina lii, fa zuuru alqubura fa innaha tudakkiru almawta. Axrajahu Muslim wa Abu Daawud wa Nasaa'i wa Ibnu Maaja wa Tahawi wa Ibnu Hibbaan wal Xaakim wal Bayhaqi wa Ahmad. Léegi xadis boobu tegtal bu wér la ci ne tukki ziyaare bàmmeel lu dagan la. Waaye nag bu leen fàtte ne question bi ma posé du ma ko fàtte mukk, da ngeen ma ko tontu, mooy ziyaare xabru yonent bi lan moo tax ñu koy tere? Ibnu Taymiya daf koo tere kii tukki ñëw ziyaare ko ak ki tukkiwul, ñépp la ko tere. Loolu fokk ngeen làyyi ko nag. Waaw, yéen mbokk yi déglu débat bi, seede leen loolu. Buñ ko làyyiwul ngeen xam ne ñoom làyyiwuñ loolu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. Waa kay mbokk yi, maa ngi jégalu bu baax a baax. Son bi nga xamante ne si ne Xalifa da koo jëkk a envoyé dafa xawoon a yéex ak man tuuti. Bu ko defee rek, pour wuyu ko ci li ma laaj, maa ngi lay xamal mbokk mi ne ñun ahlu sunnati wal jamaa, moo xam man wala Murtada wala Ibnu Taymiya, li nga xamante ne si ne moom mooy bàmmeel yu jege yi, dañoo yoonal ñu dem ziyaara ji ko, araamaluñ ko benn yoon. Te day jëkk a dugg nag ci bàmmeel yu jege yooyu mooy bàmmeel yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon bàmmeel bi nekk ci sa dëkk nga xamante ne si ne boo fay dem du la jaral tukki, bàmmeel boobee dama ne sunna la, sunna la nga dem ziyaara ji ko. Ana lu ciy dalil? Li ci dalil moom mooy xadis boobee nga xamante ne si ne mi ngi ci Buxaari ak Muslim, nekk xadis bu siiw, te ki nga xamante ne si moom mooy Abu Hurayra nettali na ko, naka noonu ñu bari bari ci saxaaba yi nettali nañ ko. Ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: laa tushaddu rixaal illa ila thalathati masajid, masjidi hada wal masjid al haram wal masjid al aqsa. Yon sam nee na kenn du laxas ngir du tukki ji jëm ci benn jàkka, wala bokk damaa juum, damaa juum. Yon sa sallam moom moo ne: ala inni kuntu nahaytukum an ziyarati al qubur fa zuruha fa innaha tudakkiru al axira. Loolu mooy xadis ma bëggoon wax. Yonent sa sallam moom waxoon ne: ah, man de maa leen tere woon ci ndorteel islaam ngeen tukki ngir ziyaara ji ay bàmmeel. Ah, léegi nag man ngeen koo ziyaara ji, ndax ziyaara ji googu, ziyaara googu ngeen di ziyaara ji ay bàmmeel dafa leen di fàttali li nga xamante ne si ne moom mooy àllaaxira.
Waaw kay, jërëjëf mbokk mi. Nag dama lay sant ci point boobu. Kon li Ibnu Taymiya wax ne, parce que kii dafa wax débat bi du Ibnu Taymiya, mais li safaan lii nga xam ne moom la umma bi xamoon, Ibnu Taymiya moo njëkk a contre loolu. Moo tax fokk budul fokk ñu tudd ko ci débat bi. Léegi nag mbokk mi, maa ngi lay sant ci nangu gi nga nangu ne kon loolu Ibnu Taymiya wax ci ne ziyaare xabru yonent bi sharia yaaluñ ko, nangu gi nga nangu ne yow bàmmeel yu jege yépp sharia yaal nañ ziyaare ko, te bàmmeelu yonent bi moo ci jiitu, nangu gi nga nangu loolu maa ngi la ci sant. Waaye maa ngi lay waatal, billahi alladi laa ilaha illa huwa, billahi alladi laa ilaha illa huwa, billahi alladi laa ilaha illa huwa, xadis bi nga wax ni nga ko firee, yonent bi waxul loolu. Yonent bi waxul ne maa leen tere woon ngeen tukki ziyaare bàmmeel. Dégg nga li nga wax? Su fekkee yonent bi wax na ne maa leen tere woon ngeen tukki ziyaare bàmmeel, léegi ziyaare leen ko, su fekkee yonent bi wax na loolu, indil ma xadis bi, indil ma yax bi, xadis boo xam ne yonent bi def ne maa leen tere woon ngeen tukki ziyaare bàmmeel. Yonent bi waxul loolu. Dafa wax ne kuntu nahaytukum an ziyaaratil qubur, dama leen a tere woon ngeen ziyaare bàmmeel, léegi nag man ngeen koo ziyaare. Loolu la wax. Mais comme ni nga ko waxee noonu, moom yonent bi waxul loolu. Léegi nag nga tontu ma ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ziyaare jee xabru way juróom bu jigéen. Xëy na yaa ngi indi beneen son, ñàkkul ne da nga ci ñëw. Kon yéen waa majmuwa bi, seede leen ne kon li Ibnu Taymiya waxoon ci ne ziyaare yonent bi amalul njëriñ ki koy ziyaare, amalul njëriñ yonent bi, man ak ki may defal débat bi yépp bokk nañ dàq waxi Ibnu Taymiya jooju ne saxul. Léegi ñu continuer débat bi.
Waaw, bu ko defee li ma bëggoon a waxaat rek, donte man débat bi dafa am nu ma ko sàkko woon, mais demewut noonu. Xëy na Xalifa Mbub dafa am neneen nu mu ko bëggee, awma ci problème, mën naa ko ci fekki 100%. Mais ñun li ñu proposé woon moom mooy dañuy bàyyi kenn ci ñun mu développé ay argument yi nga xam ne moom la yor, yuy wane ne moom li muy défendre lii mooy dalil ba. Bu paree ca loolee, ñu bàyyi ku ci nekkit mu dajji li nga xam ne sa morom andi na ko ci ay dalil, donte loolu xëy na moom parewul pour tënku ci. Léegi li nga waxal Ibnu Taymiya, li nga naqlu ci Cheikhul Islam Ibnu Taymiya, awalan naql boobu gayru saxiix, hada al kalaam gayru saxiix. Ibnu Taymiya rahmatullahi alayhi amul fenn fu mu aayee wala mu araamal ziyaara ji nga xam ne moom mooy xabru yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ibnu Taymiya ñaata ci ay mbindam, ñaata ci ay téeréem ngay fekk muy wax ne li nga xamante ne si moom mooy ziyaara ji bàmmeel yonent sallam lu ñu daganal la? Dama lay exaala rek ci téere bi nga xam ne moom moo di Assaarimul Munki, Assaarimul Munki fi raddi ala Sukki, bi nga xam ne donga Ibnu Taymiya moo ko taalif, mooy Ibnu Abdil Hadi. Gis nga tuuma jooju nga tuumaal Ibnu Taymiya yow, Subki moo la ci jiitu, mooy tuumaal Ibnu Taymiya ne moom dafa araamal ñu ziyaara ji xabru yonent bi alayhi salaatu salaam. Waaye li nga xamul moom moo ne Cheikhul Islam am na ab mansak Bopp da koo taalif uniquement. Gis nga man sax boobee, Seexul Islam Ibnu Taymiya mi ngi wax ci façon bu leer naññi naan baabu ziyaarati qabri nabi sallam. Lii ab bunt la boo xamante ne si ne dama ci leeral ziyaara ji bàmmeelu Yonent sallam. Ca li nga xamante ne si ne moom mooy man sax googee, ci lay leeral bay wax naan maam yow mi ziyaara ji bàmmeelu Yonent sallam, nooy doxalee ba naan fa ida daxala al masjida, maam ki nga xam ne dafa ñëw ziyaara ji jàkk Yonent sallam, war a dem nag ziyaara ji bàmmeel, moo tax mu ne la fa ida daxala al masjida, moom kookee bu duggee ci jàkkee Yonent sallam, bada bi rijlihil yumna, na jiital tànku ndeyjooram. Wa qaala, mu ne bismillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, allahuma axfir li dunubi waftax li abwaaba rahmatik, comme ni ñu koy defee ci jàkk yépp. Lu mu ca teg moom Cheikhul Islam, mu ne summa yati ar rawda, mu ne ginnaaw ba nag na dem ca fa nga xam ne moom mooy ar rawda ba. Rawda ba mooy bayna al qabri wal minbar. Fa yusalli, mu julli, wa yad'u bima shaa, na ñaan Yàlla lu ko neex. Mu ne bu paree nu muy def? Ibnu Cheikhul Islam nee na summa yati qabra nabi saa sallam, mu ne ginnaaw ba nag na ñëw ca bàmmeelu Yonent bi alayhi salaatu salaam, fa yastaqbilul jidaar, mu daal di jublu miir ba, wala yamassuhu, bu mu ko raay, bu mu nekk di ko raay, wala yuqabbiluhu, bu mu nekk di ko fóon. Wax a wax a wax lu bëree bëri bal andi ak ñaanam goo xamante ne seen mi ngi nii. Mu ne summa yaqul, mu ne assalaamu alayka ya rasulallah wa rahmatullahi wa barakatuh, assalaamu alayka ya nabiyallah wa xiiratahu min xalqih, assalaamu alayka ya sayyid almursalin wa xaatama annabiyin wa qaa'ida alghurri almuhajjalin, ashhadu an la ilaha illa allah waxda, ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu annaka rasulullah, ashhadu annaka qad ballagta risalati rabbik wa nasaxta li ummatik wa dacawta ila sabili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana wa abadta allah xata ataaka alyaqin, fa jazaaka afdala ma jaza nabiyan wa rasulan an ummati, allahuma aatihi alwasila walfadila wa bacathu allahu maqaman mahmudan alladi wacadta yagbituhu bihi alawaluna walaxirun, allahuma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim innaka hamidun majid, allahuma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka hamidun majid, allahuma ahshurna fi zumratih wa tawaffana ala sunnatih wa awridna xawdah wa asqina bi kasih mashraban rawiya la nadma'u ba'dahu abada. Kon Cheikhul Islam Ibnu Taymiya, mbokk, yemul rek ci yoonal bu ñu ziyaare jee li nga xam ne moom mooy jàkka yoon sallam, ñu ziyaare jee bàmmeelam, maam yemu ca, waaye dafa leeral naka lañ ko war a defee ak it lu ñu war a wax. Yaa ngi dégg? Kon waxal Ibnu Taymiya ne moom dafay araamal ñu ziyaare ji bàmmeelu yoon sallam loolee.
Waaw, léegi ba tey bu fekkee nangu nga ne lii dañ koo sos dugal ko ci Majmuul Fatawa, kon ma xam ne kon dañ koo sos dugal ko ci Majmuul Fatawa, mais man gëwma loolu. Waaye léegi damay bëgg nga ñëw nag, nga continuer nag ñëw ci li ma laaj, hadis boobu ma indi noonu, parce que ni ngeen bëggee débat bi kenn sotti ba mu jeex, keneen par benn laa lay jox ngay leeral, nga di ma jox may leeral. Léegi nañ dem ci Majmuul Fatawa ci 27e xaaj bi, ci 243. Ibnu Taymiya wax ne law kaana qabru nabiyina yuzaaru kama tuzaaru alqubur la kaana ahlu madinatihi axaqu bi dalika, kama anna ahla kulli madinatin axaqu bi ziyarati man indahu min alsalihin. Loolu leer na. Mu ne bu doon xabru yonent bi dañ koy ziyaare comme ni ñuy ziyaare yeneen bàmmeel yi, nee na kon waa Madina ñoom ñoo cay gën a yey, ndax waa dëkk bu ne ñoo gën a yey ci ziyaare seeni nit ñu baax. Mu ne nag xool, falamma ittafaqa salafu wa a'immatu ala anna ahla madinatihi la yazuruuna qabrahu bal la yaqifuuna indahu lissalaami ida daxalu almasjida wa xaraju. Loolu leer na nañ. Mu ne comme que salaf ak a'immatu diin dëppoo nañ ci ne waa Madina ci boppam du ñu ziyaare xabru bi yonent bi, du ñu fa taxaw sax pour nuyu ko buñ duggee ci jàkka ji génnaat. Mu ne nag ulima anna man jaala ziyarata qabrihi mashruatan ka ziyarati qabri gayrihi faqad xaalafa ijmaa al muslimin. Mu ne kon foofu lañ xamee ne képp koo xam ne dangaa jàpp ne ziyaara yonent bi dañ koo yoonal comme ni ñu yoonale ziyaare keneen ku dul moom, nee na wuute nga ak julit ñi. Boo demee ci téere bu ñuy wax ar-raddu ala al axnaa'i, Ibnu Taymiya def ko muy ci page 388, mu wax ne wala kaanu aydan yatuuna min buyutihim li mujarradi ziyarati qabrihi sallallahu alayhi wa sallam, bal hada min al bida'i allati ankaraha al a'immatu wal ulama. Ay page laa la jox, jox la texte bi Ibnu Taymiya bind, mais bul ma jox loo xam ne keneen a ko bind ci moom. Léegi nag bu la neexee ñu continuer.
Léegi leer na boobu bu mu ñu fi sonal, comme que léegi leeral indil naa la loo xam ne ci téere Ibnu Taymiya la nekk. Yow nee nga loolu dañ koo duural Ibnu Taymiya, kon nañ seet ñi nga xam ne ñooy def ay muyassaraat ak i tahzibaat, xëy na ci foofu lay bawoo. Léegi nag ziyaare bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ziyaare xabru yaayam ca Abwa, loolu moom loo ci xam?
Allo, salaamaaleykum Oustaz Khalifa, mbokk mi Khalifa, yow dafa mel ne débat bi ñuy débat tey xamuloo ko. Waaw, te man dama nekk nit ko dama am objectif. Yaa ngi dégg, débat bi mooy lan? Mooy takk tukki ngir ziyaara ji bàmmeel, est-ce que dagan na wala daganu? Defe naa loolu mooy débat bi. Kon bu ma dugal ci ay Ibnu Taymiya nee na nii, gis nga débat bi ñun bi fi ñëw ñëwoon ngir xool ay waxi Ibnu Taymiya pour nga xam man maay kan. Man Ibnu Taymiya ab boroom xam-xam bu baax laa ko jàppee, moom ak Ibnu Hajar ak keneen ak keneen laa yemale. D'accord, xëy na la chaque ne aalim bu mën a doon mi ngi am wàccuwaay ci selon li mu am ci ay wax yu dëppoo ak alxuraan ak sunna. Naka noonu sunu mbëggeel ci moom it day topp loolu, waaye it li nga xam ne ay njuumte la yu mu am it, kooku moom la concerné. Yaa ngi dégg, kon man ñëwuma fi uniquement pour xool ay waxi Ibnu Taymiya leemu, parce que waxi Ibnu Taymiya du dalil. Ñun waxi Ibnu Taymiya dañ ciy jël la dëppoo ak alxuraan ak sunna, la dëppoo ak alxuraan sunna, wala ñu jàpp ne xëy na da caa juum, ñun loolu concerné wuñu. Kon man fii ñëwuma fi ngir di wax Ibnu Taymiya lee la wax, est-ce que la wax, non, non, loolu andiwuma fi. Man débat bi may débattre ak yow, alxuraan laa jëkk a jiital, teg ci sunna ak waxi saxaaba ya ak li nga xam ne moom mooy ay lay ci islam. Bépp kilifa, bépp boroom xam-xam bu leeral ca loolee lu aju ca loolee, lu ma gis ne wax la ju dëppoog li ma gëm, danaa ko jël jariñu ci. Moo xam Ibnu Taymiya la, moo xam Ibnu Hajar la, moo xam Ibnu Kathir la, moo xam keneen ku mën a doon. Yaa ngi dégg, kon man ñëwuma fi uniquement pour défendre loolu. Kon loolu bëgg naa nga xam ko mu leer. Barakallahu fi.
Waaw, maa ngi jégalu, message bi dafa rëcc. Mbokk mi, débat bi fokk ñu tudd ci Ibnu Taymiya lu am coow ci ummatu Muhammad, moo tax ñu tudd ko ci xeet wi, amuñu ci woon wuute. Léegi indil ma benn dalil buy wax ne boo xam ne yonent bi daf ciy tere tukki. Waaw, léegi mbokk mi, gis nañ ne léegi mi ngi jéem a dàq ahadis yi nga xam ne ñoo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam wax bi nga xam ne moo wax ne yaayu yonent bi ña ngi ko rob Abwa, maa ngi koy jéem a dàq ndax xam na ne bu fa nekkee balaa faa yonent baa dem ci tukki lay doon. Léegi nag kon mu ne bi yonent bi di dem di ziyaare ji yaayam, moom kese moo àndoon. Léegi kon dàq na riwaaya Muslim bi moom: zaara nabiyu sallallahu alayhi wa sallam qabra ummihi fa baka wa abka. Kon dàq na loolu, fa baka wa abka man xawlahu. Kon léegi dàq na loolu. Léegi ñu jàll. Comme dàq na riwaaya Muslim boobu rek, léegi ñu jàll, parce que am na loo xam ne mooy leeral boppam. Waaye nag su ma sañoon ngay xaar ba sama message yi di pare ngay door a tontu. Léegi nag indil ma benn dalil, benn dalil boo xam ne mooy aaye nga xam ne yonent bi daf ciy aaye tukki bàmmeel. Indil ma benn dalil boo xam ne yonent bi daf ciy aaye tukki pour ziyaare bàmmeel.
Waa, dama ne sa tudd Ibnu Taymiya, kooku yow la concerné, yow yaa ngi dégg. Mais man ci sama côté ak diine ji ma jàng, man xam naa ne wax du waxi Ibnu Taymiya, du waxi Ibnu Hajar, du waxi Qurtubi, du waxi Ibnu Fulaan ak Allaan. Seeni wax du lay ci islam, seeni wax du lay ci islam. Man mënoo ma orienté ci débat bi pour te dire. Waaw, lii lay ci islam mooy lan? Yàlla nee na, yonent bi nee na. Instant bi nag yow yaay daganal, yow yaay daganal ne ziyaara ji, tukki ngir ziyaara ji bàmmeel dagan na. Yow yaa war a indi ay tegtal. Waaw, yow yaa war a indi ay tegtal. Du mën a man instant bu ma neexoon, te man sax danaa indi samay tegtal, mais man su ma neexoon damay taxawee rek, loo fi andi ci dalil ma dajji ko. Yaa ngi dégg, te loolu ci loolu laa nekk, ci loolu laa nekk ba léegi. Andi nga fi xadis bi, xadis boobu ne di wax ne yonent sallam dafa ziyaara jëwoon bàmmeelu yaayam. Ma xamal ne loolu wérut. Yonent sallam jógewul Madina uniquement ngir ziyaara ji bàmmeelu yaayam, mais bi muy dem Makka, bi muy dem Makka la jaar Abwa. Te ñun ñëpp xam nañ ne du ma ne sax Abwa parce que dafa wute, mais Waddaan, moo xam Waddaan la, moo xam Abwa, fu mu ci mën a doon, bàmmeel bi diggante Makka ak Madina la. Te dama ne li gën a wér ci riwaaya moom mooy ne mi ngi Waddaan. Waaw, te loolu sax tukki la, mais li problème bi mooy dama ne la moom tukkiwul ngir bàmmeel ba kese. Tey su doon bàmmeel ba doo nga ko yóbbuwoon, même bu doon Waddaan gi ñu wax ne fa la ne, loolee sax da ngay gis ne kon yow yaa am dëgg foofu. Mais dama ne la même yàllante kon mu nekk Abwa gi nga wax, mais yéen sama bàmmeel bi taxu koo jóg aslan. Delloo ci téere yi nga xool, dañu ne la bi yonent sallam bi muy dem fatxu Makka ci lay jaar ci bàmmeel bi. Kon bàmmeel bi mosu taxu koo jóg. Kon xadis bii nga andi du lay.
Waaw, du lay. Xadis bi nag dama ne li koy gën a leer, li gën a wane ne ñoom loolu taxu leen woon a jóg, Xusayb mooy nekk li kay, te xadis mi ngi ci Musnad Imam Ahmad te sanad bi dafa wér. Xusayb nee na yoon sam bi ñu demee ba toll ci ab barab, dafa tax daf nañu taxaw leen ngeen xaar ma. Mu dem ñëw nañu, ah, dama ziyaare yoon bàmmeelu yaayu Muhammad. Kon ñooñu àndu yoon ak moom ba mu dem ci bàmmeel ba. Bi mu leen waxee loolu, après nag, après ñoom ñu continuer seenub dem. Yaa ngi dégg, dafa leer nañ.
Sëriñ bi, sëriñ bi, déglul fii. Damaa bëgg nga jaale ci question bi ma posé foofu. Moom li nga def, def nga ko ba noppi, loola neex waxal. Yow, zaara nabiyu sallallahu alayhi wa sallam qabra ummihi fa baka, faa googu atfu la boo xam ne dafa jege. Boo nee zaara fa baka, mooy fam ko ziyaaree fa la jooyee, fam ko ziyaaree fa la jooyee. Faa un boobu day wane ne dafa jege, dafa jege fam ko ziyaare ci sens la jooy. Léegi ñëwal ci dalil bi ma soxla. Am na lu ma la fi laajoon, mooy bi may waat noonu, da nga ne yonent bi dafa ne maa leen tere woon, maa leen tere woon ngeen tukki ziyaare bàmmeel. Ma ne la loolu yonent bi waxu ko. Loolu laa bëgg nga indil ma xadis bi, wala bu dee da ngaa juum nga taxaw wax ne damaa juum. Loolu indil ma xadis bi fu yonent bi wax ne maa leen tere woon ngeen tukki ziyaare bàmmeel, wala boo juumee nga ne damaa juum. Léegi nag ta nga tontu ci ban xadis, ci ban fan ngay sukkandiku ci ne ziyaare ji bàmmeel, tukki pour ziyaare bàmmeel dafa xaraam. Indi sëñ bi, yow ba léegi indi loo ma benn dalil. Xam nga soo nee nangam dafa xaraam, war ngaa wax lu tax mu xaraam. Léegi kon bàyyil ma indi man sama dalil ci ne tukki ziyaare ji xabru yonent bi ak xabru bu mu mën a doon araamul. Loolu li tax araamul mooy amul fenn fenn fu Yàlla wax ci Alquran ne tukki ziyaare ji benn xabru dafa xaraam. Amul fenn foo xam ne sax na ci sunna yonent bi yonent ziyaare bàmmeel dafa xaraam. Amul fenn fu ko yonent bi waxe, na fu ko Yàlla waxe. Waaw, léegi yenn ci boroom xam-xam a ko wax, comme ku mel ne Ibnu Taymiya kese, te ñooñu seen wax du sukkandikukaay ci loolu. Léegi indil ma yan xadis, su fekkee man gisuma leen woon nga leeral ko ñu gis ko. Indil ma yan xadis di digle ñooy tere tukki ziyaare bàmmeel, indil ma xadis yu mel noonu.
Amaa li nga wax naan fu yeneen sa, gis nga, xam nga loolu mooy wane ne yow amoo benn dalil. Da nga ñëw di daganal benn mbir bu amoo benn dalil. Gis nga fi ñu toll nii, bàyyi sa objectif di ñëw naan ban xadis la leen sa wax ne man maa leen digaloon, man maa leen tere. Gis nga yooyu mooy làmbatu yu amul kii. Juumuma yow, bu fekkee da nga jàpp ne dama juum, yow moomu yaa xamut li ngay wax. Yoon sax moom moo wax ci xadis ne kuntu nahaytukum an ziyarati al qubur, kuntu, man maa leen tere woon ngeen ziyaare ji ay bàmmeel, ala fa zuruha. Kon kay seeti leen ko. Loolu mooy xadis bi, loolu mooy dalil bi.
Sëñ bi, waxoo woon loolu de. Kuntu nahaytukum an ziyarati al qubur, maa leen tere woon ngeen tukki ziyaare bàmmeel. Loolu nga fi firi. Loolu laa la wax ne amul, te loolu ba léegi ñëwagoo ci. Loolu ñëwal foofu, parce que li nga wax naan faa un bi nii, yaa ngi bëgg a tardeel sa bopp, mel na ku bañ débat bi dem, mel na ku bañ débat bi dem, mais débat bi dana dem, parce que suñ ne zaara nabiyu sallallahu alayhi wa sallam qabra ummihi fabaka, kon jooye fa mu ko ziyaaree la, wa abka man xawlahu, kon fa mu ko doon ziyaaree am na ñu fa nekkoon. Riwaaya boobu loolu la indi. Yow kay da ngaa tànn riwaaya bi nga xam ne jàpp nga ne boo ko exploité dana la mën a jariñ, nga bëgg a ngoy ci foofa. Yow yaa ngoy ci xuyut ankabutiya. Mais déglul fii pour nga xam ne xobu xël ëpp na gimiñu tef. Il faut nga indil ma luy tax takk tukki ziyaare ab bàmmeel xaraam. Il faut nga indil ma luy tax loolu am. Mais ba léegi yow indi woo lan moo tax mu am, lan moo tax mu xaraam. Indil ma fi mu xaraamee kay, loolu moo gën a gaaw. Waaw, parce que kon bëggoo débat bi dox. Kon yow bëggoo débat bi dox, parce que yow léegi xam nga dañ laa jàngal ci usul ne la mbir yépp dañuy des ci seen cosaan, nekk lu dagan feek lu koy feek ab tere dikkul. Mbir feek tere wàccul rek dafay dagan. Léegi nag bu xaraamee rek dafa am lu gaar, ab nas ñëw na buy tere. Kon yow mi wax ne nangam araam na, yow yaa war a indi nas bi tax mu xaraam. Waaw, léegi nag bëggoo débat bi continuer, mais man danaa pousse débat bi mu continuer. Mooy damay tàmbalee ci xadis bi yonent bi di wax ne laa tushaddu rihaal illa ila salasati masajid. Xadis bi yonent bi di wax ne laa tushaddu rihaal illa ila salasati masajid, al masjid al haram wa masjidi hada wal masjid al aqsa. Xadis boobu yonent bi ay waxi jàkka la fa doon wax, waxu fa ay waxi bàmmeel, terewu fa dem ci bàmmeel. La mu fay tere mooy dem ci tukki, dem ci jenn jàkka yu bokkut ak ñetti jàkka yi mu tudd fii.
Muy al masjid al haram, al masjid al aqsa ak masjiduhu fi madinatihi sallallahu alayhi wa sallam. Ñetti jàkka yooyu la wax ne lu leen mooy tukki ca di ca dem, loolu la yonent bi tere. Léegi jumla xadis boobu, jumla bi jumla istisnaiya la, laa tushaddu rihaal illa ila salasati masajid. Kon léegi istisna boobu, adaatu istisna bi mooy illa, mustasna bi mooy masajid yi. Mais mustasna minhu bi lan la? Mustasna minhu bi su fekkee xabru la, kon da ngay wax laa tushaddu rihaal ila qabrin illa ila salasati masajid, te loolu du jub. Boo ko waxee du jub, yonent bi du làkk lu dëngee noonu. Su fekkee mustasna minhu bi mawdi la wala buqa la, da ngay wax laa tushaddu rihaal ila buqatin illa ila salasati masajid. Boo ko waxee kon bu boobaa tukki wuti xam-xam sax day xaraam. Léegi mustasna minhu bi masjid rek la mën a doon, nga wax laa tushaddu rihaal ila masjidin illa ila salasati masajid. Deeful takk ab laxas dem tukki dem ci jenn jàkka lu dul ci ñetti jàkka yi, mu daal di lim ñetti jàkka yi. Léegi xadis boobu moom ku ci bëgg a sukkandiku, bu fekkee mooy sa sukkandikukaay, ku ci bëgg a sukkandiku pour wax ne tukki ziyaare bàmmeel araam na, man ngaa dem seeti beneen xadis, waaye boobu moom waxul loolu. Beneen bi ci des, xadis boobu Ibnu Xajar indi na ko, maanaam ñëwaat na ci musnadu Ahmad, mu wax ne laa yanbaghi lil matiyi an yushadda rihaaluhu ila masjidin, laa yanbaghi lil matiyi an yushadda rihaaluhu ila masjidin tubtaga fihi alsalaatu gayra al masjid al haram wal masjid al aqsa wa masjidi hada. Mu ne du jaadu ci waruwaay ñu di ko takk di ci tukki dem benn jàkka. Gis nga fii mustasna minhu bi ñu doon wër ci xadis bu njëkk bi, mustasna minhu boobu yonent bi moo ko indil boppam fii ci xadis bii. Xadis bi alxaafis Ibnu Xajar dafa wax ne Shahr ibnu Xawshab mi ngi ci sanad bi. Mu ne Shahr ibnu Xawshab am na ñu ko tadif, waaye ku rafet xadis la, xasanul xadis. Mu ne Shahr ibnu Xawshab xasanul xadis. Kon xadis boobu moom kenn du ci mën a sukkandiku kon pour araamal ziyaare bàmmeel. Léegi kon Shahr ibnu Xawshab moomu kenn mënu la sukkandiku ci xadis, kenn mënu koo dàq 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 ba du nekk xasanul xadis comme ni ko Ibnu Xajar waxee. Ndax alxarb alkarmani dafa solo ci Ahmadu ibnu Hanbal, mu wax ne Shahr thiqatun la, maa ahsana xadisahu. Ibnu Xajar wax ne Shahr xasanul xadis. Tirmisi wax ne qaala Muhammad, yaani al Buxaari, li mu ci jublu mu ne Buxaari dafa wax ne Shahru xasanul xasanul xadis wa qawiyun amruhu. Ahmad al Ajali wax ne Shahr thiqatun. Hanbal wax ne sami'tu Aba Abdillahi yaqul shahrun laysa bihi ba'sun. Abbas jële ci Yaxya bnu Mu'in, mu wax ne shahrun sabtun. Abu Zur'a wax ne shahrun la ba'sa bihi. Muawiyatu bnu Salih ak Ahmad bnu Zuhair ak Yaxya bnu Mu'in wax ne shahru siqa la. Kon soo boolee boroom xam-xam yu bari yooyu, seede yooyu ñu def ci shahru, mooy wane ne shahru, mooy wane ne shahru kat kon xasanul xadis la. Kon xadis bu njëkk bi tuddul tudd, waxul ay waxi jàkka, waxul ay waxi bàmmeel, ay waxi jàkka la doon wax. Waaye ba léegi li ma lay laaj indeegoo ko mooy lan moo tax tukki dem ziyaara ji ab bàmmeel xaraam? Lu tax? Déglul fii ci son boobu laa tawsiqe Shahr ibnu Hawshab. Il faut nga bàyyi xel lenn yow itam: benn raawi su fekkee dafa am ñu ko tadaif ci boroom xam-xam yi, ñoo xam dañoo ànd tadaif ko, yeneen i boroom xam-xam tawfiq ko, kenn du def rujxaan ci ne ñi ko tadaif ñoo am dëgg. Loolu dafay yóbbu xadiisu waajooju mu nekk mutawassit pour mu mën a nekk xasan. Il faut moo tax déglul son boobu ma ko tawsiqe. Léegi yow indil ma, léegi indil ñi ko jam, ñi jam Shahr ibn Hawshab, ñi ko jam. Léegi da nga leen di indi, nga indi jam-jam yañ ko jam. Su ko defee nga dendale ko ñi ko tawfiq, ñi nga xam ne dañ ko def ku wóor, maanaam ñi ko taadil bi ñu ko def, nga dendale ñaar yooyu door a àtte ne daif la. Mais doo sukkandiku ci benn raawi ñu ne kii daif la, kii ne siqa la, nga daan ne ki wax ne daif la moo wax dëgg. Loolu dafa yomb, sëñ bi, da ngay dendale. Yow léegi da nga ne woon riwaaya bu ñëwee dañuy boole yëpp.
Jéem a génnee ci biir benn déggin. Léegi doo jël ñi nga xam ne ñoo ko tawsiix dëggal ko ak ñi nga xam ne ñoo ko jarx, doo jëlee jël jarxu boobu ak taadil boobu nga boole leen xool ba xam loo ciy segg. Waaw, léegi ba léegi maa ngi xaar man ba léegi ban dalil moo araamal tukki ziyaare bàmmeel. Ba léegi waa ji indeegu ko. Abu Salman la xaw ma. Abu Salman ba léegi indeegul lan moo tax tukki ziyaare bàmmeel araam. Indiwul texte, indiwul xadis bu koy araamal, indiwul alquran ju koy xaraamal. Comme que indiwul xadis bu koy araamal, indiwul alquran ju koy araamal kay, kon léegi na dafay nekk baqiyatan ala asliha. Ah, comme ni ko qaida usuli bi saxale, mooy mbir feek nas wàccul di ko araamal day. Gis nga même sàngara sax nas moo ko araamal. Sàngara ci boppam ak li muy bon bon bon, nas moo ko xaraamal. Waaw, bi nusuus yi wàccee ci lañ doo xam ne sàngara mii kat kon lu mat a bàyyi la. Mais mënoo taxaw fii ne léegi tukki pour ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ziyaare ji keneen, maanaam tukki ziyaare ji ab bàmmeel dafa xaraam. Ñu laaj la nas, indi woo xadis bu koy xaraamal, indi woo aaya bu koy xaraamal. Léegi kon kan moo ko xaraamal? Man léegi kon waxal ku ko xaraamal. Su fekkee yonent bee ko xaraamal, fu mu ko xaraamale? Su fekkee Yàllaa ko xaraamal, fu mu ko xaraamale? Wala kan moo ko xaraamal? Léegi ki ngeen doon bañ ma tudd ko, kon moo ko xaraamal mooy Ibnu Taymiya. Léegi kan moo ko xaraamal, fan la ko xaraamale? Léegi defe naa débat bi war na mën a yomb. Gars yi mën nañoo bàyyi ñun ñaar ñu continuer. Su ko defee moom mu wax ma fan la tukki pour ziyaare ab bàmmeel araame. Man boo ma ci indiloon benn xadis, même bu nekkee daif sax, ma jox la loxo. Soo ma ci indilee benn xadis boo xam ne bu daif la, boo xam ne yonent bi daf ci araamal tukki ziyaare bàmmeel, xadis boo xam ne mawdu la sax, te yow bul ko fent, waaye mu nekk mawdu sax, ma jox la loxo ne la yaa am dëgg, wallahi.
Jërëjëf Xalifa moom, incha Allah dinaa la tontu, mais dama bëgg da nga ne madahibul arbaa yëpp dëppoo nañ ci ne tukki ziyaara ji bàmmeel dafa dagan. Avant ma lay andil waxu imam Malik bi, andil ma kan moo naq la ijmaa boobu, maam ittifaq boobu noonu, kan moo ko naq la?
Imam Malik, waxal fan la waxee ne tukki pour ziyaare yonent bi dafa xaraam. Al mazahibul arbaa yëpp dëppoo nañ ci ne tukki pour ziyaare yonent bi mën na nekk. Léegi indil imam Malik moom fu mu ko waxee. Waaw, indil ma waxu imam Malik moom, fan la waxee ne tukki pour ziyaare yonent bi dafa xaraam. Kooku moom nas bi laa bëgg nga indil ma ko ak téere bu mu ko waxee. Waaw, ci ñi ko araamal ci Ibnu Taymiya la. Al Akbari, indil nas bi ka bi Akbari wax, parce que foofu tadlis nga def. Indil nasu Akbari bi, nan la ko Akbari waxee, ndax dafa araamal tukki dem ci yeneen bàmmeel yi ak bàmmeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala dafa settee? Loolu na leer. Indil nas bi, nga indi itam nas bi ko Malik teree. Waaye al mazahibul arbaa ñoom dañ cee dëppoo, dañoo dëppoo ci ziyaara ji xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tukki pour ziyaara ji xabru yonent bi. Soo demee ci mazhabu xanafiya, pour lire ko pour mu gaaw rek, Ibnul Hammam ci la bokk, daf koo daganal. At Taxtaawi daf koo daganal, Ibnu Abidin daf koo daganal. Soo demee ci maliki yi, Xattaab daf koo daganal, Al Abdi daf koo daganal, Ibnul Xaaj daf koo daganal, Al Wansharisi daf koo daganal, Qaadi Iyaad daf koo daganal. Soo demee ci mazhabu Shafii, Nawawi daf koo daganal, Ibnu Hajar al Haytami daf koo daganal. Boo demee ci fatawa Ibnu Hajar ca ñaareelu xaaj ba ca 24 ba, da nga gis mu wax ne ziyaaratu quburil awliyaai qurbatun mustahabbatun. Mun a ziyaare xabru wali yi ak jege Yàlla la guñu sopp, wa kada rihlatu ilayha, naka noonu tukki dem ca. Loolu la Ibnu Hajar wax. Az-Zahabi daf koo daganal ci Siyaru A'lami Nubala ci ñeenteelu xaaj bi ci 485. Waaw, moom Az-Zahabi ci boppam dafa wax ne fa ziyaaratu qabrihi min afdalil qurab, ziyaara xabru yonent bi bokk na ci jegeñ Yàlla yi gën a baax. Mu ne wa shadd rahli ila quburil anbiyaai wal awliyaai la in salimna an sallamna annahu gayru mazunin fihi li umumi qawli sallallahu alayhi wa sallam la tushaddu rihal, fa shaddu rahli ila nabiyina sallallahu alayhi wa sallam mustalzimun li shaddi rahli ila masjidihi ila axiri kalamihi. Zahabi dafa wax ne ziyaare waliyu yi ak yonent yi, bu doon sax dañoo d'accord ne araam na, xam nga kon loolu mooy nangu na ne dagan na. Mu ne bu doon sax dañoo d'accord ne araam na, xanaa kon danañ ñu fi mën a bàyyil tukki pour ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ku ko ziyaare faaw da nga dem ca jàkka ja, ndax maanaam tukki pour ziyaare yonent bi day waral dem ca jàkkam ja, day waral tukki pour dem ca jàkkam ja. Waaw, kon Zahabi moom itam Dafa daganal loolu. Waaw, dafa daganal loolu. Waaw, soo demee ci mazhabu Hanbal, Ibnu Qudaama daf koo daganal, al Maqdisi daf koo daganal, al Bahuti daf koo daganal, al Hajjawi daf koo daganal. Même boo demee ci ñi nekkul ci mazhab, ci zahiriya yi, Ibnu Hazm daf koo daganal, as-Sanaani daf koo daganal. As-Sanaani indi na ci yu am solo. Dafa dagan bi ci adillatul jumhur ba tey mooy dafa dagan ci al ijmaa, dafa dagan ci al ijmaa. Kon ba léegi amagul fenn foo xam ne amagul wenn lay woo xam ne indeegu nga ko fi muy lay wu wér woo xam ne day tere ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw kay, nas bi nga may laaj, maa ngi indi li ngay wax kan moo ko tuxal. Maa ngi lay indi li lay wan ne almazahib arbaa yëpp dañ cee dëppoo. Loolu maa ngi la koy indil nii. Boo ñëwee ci, mais boo paree nag, nas bi nga wax ne Malik daf koo tere, yow xam nga ne Malik daf koo tere, léegi fu mu ko teree, ana jumla ba ak ban téere ak page ba, léegi da nga ma koy jox. Su ko defee ma mën koo wëri, su ko defee ma mën koo wëri. Loolu maa ngi la koy ñaan rek, bul ko fàtte. Léegi boo ñëwee fii ci Mafahim yajibu an tusaxax, al Cheikh Mouhamad Alawi al Maliki al Xusani moo ko bind. Bi muy indi hadis yi wax ci ziyaara yonent bi, dafa wax ne, déglu nas bi may liir: anna ahadisa ziyarati laha turuqun kathiratun yuqawi baaduha baadan, kama naqalahu almunawi an alxaafis alzahabi fi fayd alqadir. Loolu danaa ci ñëwaat sax, xususan wa anna baad alulamai saxahaha aw naqala tasxiha ka Subuki wa Ibnu Sakan wal Iraqi wal Qaadi Iyaad fi Shifa wal Mala ala alqaari shaarixihi Mala Ali wal Xafaaji kadalika fi Nasim Riyad, wa kulluhum min xuffaaz alxadis wa a'immatihi almuctamadin. Wa yakfi, déglul, wa yakfi anna al a'immata al arbaa radiyallahu anhum wa gayruhum min fuxuuli alulamai wa arkaani ddiini qaalu bi mashruuciyati ziyarati nnabiyi sallallahu alayhi wa sallam, kama naqalahu anhum asxaabuhum fi kutubi fiqhihim almuctamada, wa hada kathirin minhum fi tasxiixi ahadisi ziyarati wa qabuliha, li anna alxadis addaif yata'ayyadu bilcamali walfatwa, kama huwa macrufun min qawaacidi alusuliyin walmuhaddisin. Nafsu nga ma doon laaj, nafsu bu set wecc ngi noonu. Beneen bi ci des, waa ji mi ngi profité pour jeexal débat bi. Léegi fa may jeexale, léegi am na nas bu ma koy laaj, indeegu ko. Moom nas bi ma doon laaj, man indi naa ko, ijmaa bi mi ngi noonu. Léegi yor naa fii yeneen yoo xam ne mën naa cee génnee kii bi, mais dama jàpp ne su ma ko joxee ci benn marjan rek dana doy. Nas boobu ma ko jox mi ngi noonu. Waaye léegi nag ñu ñëw ci xadis yi nga xam ne ñoo wax ci ziyaara yonent bi. Yonent bi, xadis yi mu waxee, yim diglee ñu ziyaare ko, xadis yooyu dafa wax ne, nu mu tuddati, Almunawi dafa tuxale ci Alxaafis Alzahabi ci Faydul Qadir, mu wax ne ahadis yi wax ci ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne laha turuqun kathiratun yuqawwi baaduha baadan, ay yoon yu bari la yoo xam ne yenn yi day dëgëral ya ca des. Yaa ngi dégg? Loolu Az-Zahabi moo ko wax. Az-Zahabi nee na xadis yi wax ci ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na ay xadis la yoo xam ne yenn ñooy dëgëral ya ca des. Léegi te xadis yi wax ci ziyaara yonent bi mat na 10. Xadis yi ciy wax mat na 10. Xadis bu koy tere moom amul, waaye yi ciy wax moom mat na 10, yi koy digle mat na 10. Waaw, man wàññi naa ci 16 sax faf, 15 mat na ko, waaye bu koy tere amul. Waaw, xadis bu koy tere amul. Léegi Az-Zahabi moom li mu wax ci Faydul Qadir mooy xadis yooyu, nee na boo boolee turux yooyu yëpp saxiix lay doon. Ah, mu ne bi ci des mooy rawatina yenn ci boroom xam-xam yi am na yuñ ca wéral, ku mel ne As-Subuki am na yum ci wéral, Ibnu Sakan am na yum ci wéral ci xadis yi nga xam ne yonent bi daf ciy digle ñu ziyaare ko. Al Iraqi am na yum ci wéral, Al Qaadi Iyaad moom itam wéral na ko ci Ashifa, Al Mala Ali Al Qaari wéral na ko, Al Xafaaji wéral na ko ci Nasimu Riyad. Te nee na ñii nga xam ne ñoom ñoo wax ne xadis yooyu yëpp soo leen boolee dana mën a wér, nee na wa kulluhum min xuffaazil xadis wa a'immatihi al mu'tamadin, ñoom ñëpp ci xuffaazil xadis lañ bokk, ci ñi man xadis jekk ko, ci a'immatul mu'tamadin, ci mu'tamadin, ci kilifa yi ñu sukkandiku ñoom ci wàllu xadis lañ bokk.
Mu wax ne nag wa yakfi anna al a'immata al arbaa radiallahu anhum wa gayruhum min fuhuli al ulama wa arkaani ddin qaalu bi mashruiyati ziyarati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne doy na ne al a'immatul arbaa ci seen bopp, al a'immatul arbaa ci seen bopp ak yeneeni boroomi xam-xam yoo xam ne bokk nañ ci fuxulul ulama, nee na bokk nañ, maanaam ànd nañ dëppoo ci ne ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ñu tëral la, lu ñu yoonal la. Waaw, naka noonu la ko seeni gaa yi tuxale ci ñoom ci seen téere fiq yi. Moo tax mazhab boo dem, boo ubbee téere fiq ba su la jàngale ci teg amul. Mazhabu Malik noonu la, Abi Hanifa noonu la, Shafii noonu la, Ahmad ibnu Hanbal noonu la. Waaw, mu tekki na li anna al xadis al daif yataayadu bil amali wal fatwa. Waaw, mu ne xadis même bu nekkee daif sax, nee na dana feddalikoo ci jëf ak fatwa. Buñ ci defee fatwa ba noppi jëfandikoo ko, nee na xadis ba dana ca feddalikoo. Kon xadis yi wax ci ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soo leen beree, masalan boo koy ber benn par benn, am na ci yoo xam ne dafay nekk daif, mais soo ko booleeg moroom ji, boole ñaari turux yi, dafay nekk qawi. Léegi nag 16 soo leen boolee day nekk, day dëgër, day nekk, dafay nekk saxiix. Loolu moo tax Ibnu Sakan wéral ko, Az-Zahabi boole yépp wéral leen. Az-Zahabi day boole ma dafa day boole turux yépp wéral leen. Léegi ñaata boroom xam-xam laa lim? Lim naa Az-Zahabi, lim naa Al-Xafaaji, lim naa Ibnu Sakan, lim naa Al-Iraqi, lim naa Qaadi Iyaad, lim naa Al-Malaali Al-Qaari, lim naa al aimmatul arbaa. Léegi juróom-ñeenti kàngama ngi nii yoo xam ne wéral nañ xadis yi yonent bi di waxee pour ñu ziyaare ko, yim naan ku ma ziyaare am nga nangam ak yu demee noonu. Xaj temps bi mayuñu pour ñu lim xadis yooyu. Xadis yooyu juróom-ñeenti ñii ma lim yépp wéral nañ xadis yooyu, te danaa la dolliwaat ñeneen ñu ko wéral, waaye wéraluñ ko benn par benn, dañ koo wéral bi majmu'i turuqiha, dañoo boole turuq yépp mu door a nekk benn, mu nekk saxiix.
Léegi xalifa, dama ne la bu fekkente ne léegi waxu gi nga xam ne mooy waxu Ibnu Taymiya bi wala ba waxu imam Malik bi, wax ji mi ngi nii ci sama kanam. Ki nga xamante ne si ne moom mooy Cheikhul Islam Ibnu Taymiya moo ko nettali. Cheikhul Islam nee na ki nga xam ne moom mooy Ibnu Hajar dañ koo laaj, wala ba ki nga xam ne moom mooy imam Malik dañ koo laaj ne ko: an rajulin nadara an yatiya qabra nabi sallallahu alayhi wasallam, fa qaala Malikun: in kaana arada alqabra fala yatih, wa in arada almasjida falyatih, summa dakara alxadis: la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid. Ibnu Taymiya nee na Malik dañ koo laaj ne ko benn waaye ngi nii di dafa niseroon ne day ziyaara ji bàmmeel yonent bi alayhi salatu wasalaam, ah mu dem wala déet? Gis nga, nee na Malik ne ko su fekkee dafa namm bàmmeel ba, bu mu dem, waaye su fekkente ne dafa namm jàkka ja, na dem. Ndax Malik xam na ne nidar bu dee ak mooy Yàlla la, mais waroo koo def, comme ni ci xadis bi rote: man nadara an yutia Allaha fal yutiahu, wa man nadara an yaasiya Allaha fala yaasi. Ku nidar ci topp Yàlla, na nga ko def, waaye soo nidaree ci mooy Yàlla, bu ko def. Moom xam na ne kon ziyaare ji bàmmeel yoon, ma ne moom xam na ne ziyaare ji bàmmeel yoon sasam déggoon, moo tax mu aaya waa ji mu matale li nga xam ne moom mooy nidaram googee. Baynama mu ne ko nag su fekkente ne jàkka ji moo la tax a jóg, mën ngaa dem. Bu fekkee jàkka ji moo la tax a jóg, mën ngaa dem. Kon loolu mooy nas bu wér nañ bu bàyyi ko ci imam Malik.
Léegi ijmaa la boo xam ne kenn moo ci génn, léegi Ibnu Taymiya kese moo ci génn, comme même Sanaani daf koo wax, dafa wax non Allakani moom moo ko wax, moom moo wax ne loolu ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne loolu ijmaa la. Mu ne Ibnu Taymiya moo def xarqul ijmaa, moom moo ci génn. Ibnu Taymiya moom bu ci génnee ba ay benn ay ci ay ndongoom topp ca yoo xam ne ci mazhabu Hanbal lañ bokk, loolu du tee, loolu du changer li mazhabu Hanbal tëral, loolu du ko changer. Léegi ma limal la xadis yi nga xam ne yonent bi daf ciy digle ñu ziyaare ko. Xadisu Ibnu Omar, yonent bi digle ni ñu ziyaare ko ci, ak xadisu Ibnu Abbas, xadisu Anas, xadisu Abi Hurayra, mursalu Bakr ibnu Omar, xadisu Amr, xadisu Anas, xadisu Jabir, xadisu Ali, mursalu Ghalib. Yii yëpp tudd nañ ko. Léegi Zahabi, lan la Zahabi wax? Zahabi dafa wax ne, waaw, xaafis laay wax, xaafis ci talxiis dafa wax ne turuqu hada al xadis kulluha daifatun, lakin saxahahu min xadis Ibnu Umar Abu Ya'la bnu Sakan. Mu ne yooni xadis yi wenn woo ci ber, nee na daifa lay doon, waaye Yaxya bnu Sakan nee na wéral na ko, Abdul Xaq nee na wéral na ko ci al ahkaam, nee na Attaqiyuddin as-Subuki wéral na ko. Waaw, Buñ demee ci almaqasidul xasana, hadis yooyu yëpp di digle ziyaare yonent bi, di digle ñu ziyaare ko ci, as-Saxaawi wéral na ko. Az-Zahabi moom dafa wax ne turuquhu kulluha layyinatun lakin yataqawwa baaduha bi baadin. Dafa wax ne yoon yoo xadis bi, xadis yooyu nee na yoon yëpp yu nooy la, waaye danañ dëgëralante soo boolee yoon yi. Maanaam 16 hadis lañ, boo leen beree mën nañoo nekk daif, mais ku jàng mutaabaa ak shahid da ngay xam ne soo leen boolee dañuy nekk lu wér. Même benn xadis boo xam ne daif la sax, su amee benn shahid rek dafay nekk saxiix. Léegi nag lii 16 hadis la ak juróom-benn, Zahabi wax yataqawwa baaduha bi baadin. Léegi saa waa ji kay ay tappalee ko jàpp ak itam soxore yonent bi aw xeetam di ko ziyaare, mais insha Allahu rabbul alamin ba àdduna di tukki danañu takk suñuy bagage di ziyaare ji yonent bi ba ngeen ñuy indil aaya bu koy tere wala xadis bu koy tere. Al-Laknawi moom lan la wax ci at taaliqul mumajjad, ci wéral xadis yi nga xam ne mooy digle ziyaara ji yonent bi? Moom dafa wax ne wa bil majmuuci yaxsulu al quwwatu kama xaqaqahu al xaafiz Ibnu Xajar fi talxiis al xabir. Mu ne boo boolee xadis yépp, nee na dafay dëgër comme ni ko xaafiz Ibnu Xajar waxe ci talxiisul xabir, as-Subki waxe ko noonu ci shifaau siqaam. Waaw, mu ne xoolal al-Laknawi xamal lan la ci teg. Mu ne waqa baadu muaasirihi wa huwa Ibnu Taymiya xaytu zanna anna al ahadith al warida fi hada al baab kulluha daifatun bal mawduatun. Mu ne ki bokkoon ak jamono Ibnu Hajar, ñu koy wax Ibnu Taymiya, nee na dafa juum ci jàpp gi mu jàpp ne xadis yi wax ci ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yépp dafa wéradi wala dafa nekk yu ñu sos. Kon gis nga de, boroom xam-xam yi de lii lañ wax. Léegi nag waa ji mënu fee indi ñenn lul ay benn benn ci surgay Ibnu Taymiya yi. Su ko defee ci lay sukkandiku rek, parce que xadis bu leen arrangé ñu ne wér na, bu leen arrangé wul ñu ne wérul. Léegi daal masalan ñoom du ñu ziyaara yonent bi. Léegi dañoo bëgg picc mu lakkum taat day bëgg morom. Léegi ñu bëgguñu keneen ziyaara yonent bi, mais ñun incha Allahu danañ ziyaara yonent bi. Dañuy dem ci Alquran ndax temps bi li ci des bariwul. Dañuy dem ci Alquran fu mu ko diglee.
Xalifa, ñun duñ taqalit kenn, du Ibnu Taymiya, du Zahabi. Gis nga waxu Zahabi jooju nga wax, man dama naan la abadan, wax jooju hada kalaam ana la uwaafiqu alayhi, man dëppoo ma ci moom. Gis nga ahadis yi ñëw di wax naan yéen sa ne na man zaarani aw la adri xaw man xajja falam yazurni faqad jafaani, mooy xadis yooyu. Gis nga xadis yi nga xam ne moom moo ñëw ci di wax ne yonent saa sallam dañ ko war a ziyaare ji, maanaam dañu war a ziyaare ji bàmmeelam, na ma ci abadan. Xadis yooyu yëpp bu ci nekk andil ma ci yëpp la wax, benn bu ci nekk boo xool daif jiddan la. Am na ci ay mawdua la, ahadis mawdua la. Gis nga ne xadis bu fekkee dafa nekk xadis daif jiddan, kooku abadan, kooku du injibaar, kooku du injibaar abadan. Waaw, te nag maa ngi lay xaar nga andil ma xadis yooyu, nga xool, danaa la naqdul xadis yooyu benn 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 benn, wax la ci ne amul benn boo ci gis lu ne daif jiddan la. Te gis nga xadis daif jiddan bu matoon million xadis, million, du amul benn njëriñ. Moo tax Cheikhul Islam Ibn Taymiya di wax naan, jël ko nag muy wax ju nafis jiddan nga jëriñu ci. Cheikhul Islam nee na ahadisu ziyarati qabri rasulillah sallallahu alayhi wasallam kulluha daifa. Maa mu ne xadis yi ñëw di wax ne dañoo war a ziyaara ji bàmmeelu yonente bi alayhi salaam, mu ne yëpp benn wéru ci. Laa yu'tamadu ala shay'in minha fi ddin, mu ne amu ci benn bu ñu war a sukkandiku ci diine ji. Wali haada, mu ne loolu tax lam yarwi ahlu sihaaxi wa sunani shay'an minha. Mu ne moo tax sunan yi nga ñu xam, yaa ngi dégg, kutubu sitta yi, kenn solowul lenn ci yooyu xadis yooyu. Wa innama yarwiha man yarwi diaaf, mu ne ñi ko solo mooy ñi nga xamante ne seen ñoom dañuy solo ahadis yu wéru, comme Daara Qutni ak Bazzar ak ñeneen ñi dul ñoom, ñoo ñi nga xam ne.
Buñ demee ci aathaar yi, xam nga lim naa la xadis yi, buñ demee ci aathaar yi, asaru Ali Ibnu Abi Talib ma nga ca, qissatu Bilal ma nga ca. Am na ay leeral yoo xam ne sax ndax dafa am ñuñ fi bëgg a jam ñoo xam ne pour ma leeral ko du fi xaj. Loolu ci aathaar yi la bokk. Asaru Omar ak Kaabu ca la bokk. Kaabu dafa nekk xanaa doo ñëw ñu dem Madina ndax fa la yonent bi, bàmmeelu yonent bi fa la nekk. Looloo tim ca la bokk. Ibradul Barid min Omar ibn Abdul Aziz ca la bokk. Omar ibn Abdul Aziz daan na yónnee albarid, yónnee nuyoo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci aathaar yi la bokk. Taarix Ibnu Asakir indi na as-Sanaani, moom itamit nee na ziyaara ji na, tukki na dem ziyaara ji yonent bi. Moom Sanaani tukki na dem ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Taarixu Ibnu Asakir moom itam ca neuvième ba ci cinquième page bi ci bi muy tarjama Abu Usman as-Sabuni, moom itam daf doon aji ak itam pour ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci yoon wi la faatoo. Gis nga ahadis yi ñu ngi noonu, boo boolee turux yépp wér na, asaar yi ñu ngi noonu. Léegi ñu dem ci Alquranul Karim, moom lan la ci wax?
Xalifa, dama ne la yoon wi nga jaar du noonu. Gis nga maslak bi du maslak bu ñuy jaar pour naqal ijmaa wala boog naqal ittifaaqu li nga xam ne moom mooy madahibul arbaa yi. Est-ce que yow xam nga ne Ibnu Rushd di aalim kabir, mais ànd ak loolu fi mu toll nii ittifaaqaat, xam nga ittifaaq it nañ ko xàjjale ci ñenn ñi. Ittifaaq bokkul ak ijmaa. Ijmaa kooku beneen mbir la. Ijmaa mooy boroom xam-xam umma bi yépp ci usur yu wuute dëppoo ci ab masala. Donte am na ñoo dañuy itlaq, dañuy wax ittifaaq namu ci ijmaa, nga xam ne kalimataani mutaradifataani indahum. Mais li ma bëgg a wax mooy gis nga Ibnu Rushd ci bidaaya moom bu nee ittifaaq ñaar lim ci namu mooy loolu, mooy ittifaaqul aimma al arbaa aw al madahib al arbaa. Gis nga ittifaaqam yooyu, pour nga xam ne xikaaya ittifaaq du lu yomb. Maam yow da ngay ñëw rek ne ma fulaan mi ab Shafii la, fulaan mais nangam, ñoom ñoo kon abadan, affaire bi du noonu.
Waa léegi Sanaani wéral ko, Saxaawi wéral ko, Zahabi wéral ko, te ñoom déggal niñ ko wérale, ñoom ñoo la gën a xam xadis. D'accord naa yow nga ne man d'accorduma ak Zahabi, loolu am nga ci droit, mais soo d'accordul ak Zahabi itam nga nangu ne Zahabi moo la gën a xam xadis. Comme nii ngeen di def nii di tiitaru naan ñun xadis la ñu gëstu, tus ngeen gëstuwul tus, parce que bu ngeen gëstu woon ci xadis, Zahabi du boole ay lu mat 16 hadis mu boole leen ne wér na. Yow nga taxaw fii naan wérul, yaay kan? Nga wax nga naan Ibnu Taymiya nee na yooyu kenn du ci sukkandiku. Ibnu Taymiya moom bu ma wax ay waxam, ndax Ibnu Taymiya dafa araamal ziyaara yonent bi, moo tax moom ziyaara yonent bi la araamal. Même ku nee na waa Madina sax duñ ziyaara yonent bi. Kooku moom bu ñuy wax ay wax mbiru yonent bi moom waruñoo tudd sax Ibnu Taymiya, parce que dafa araamal ziyaara yonent bi. Te loolu borom xam-xam yépp moom dong moo ci wax loolu, te loolu mi ngi ci Majmuul Fatawa, jox naa la page yi. Léegi ci alquran laa bëgg a indi balaa débat bee jeex. Waaw, waaye sax ñàkk a d'accord ak Zahabi ak ñoom Saxaawi, même loolu kon neel d'accord uma ak Saxaawi encore, neel d'accord uma ak Ibnu Hajar, ndax Ibnu Hajar saxal na ko, neel d'accord ak Sanaani, Sanaani itam loolu la wax. Te loolu Ibnu Taymiya wax ne mawdu, loolu Sanaani nee na du dëgg, loolu Sanaani nee na du dëgg. C'est que Ibnu Taymiya borom xam-xam yépp dañoo wuuteeg moom ci loolu. Loolu moom dong moo wéet ak moom fee nekk foofu di cëpp-cëpp. Waaw, léegi nag yow bu la neexee nga dem féeteeg Ibnu Taymiya, waaye daal na nga xam ne Ibnu Taymiya moom day tere ku ziyaare ji yonent bi ca bàmmeelam ba, loolu daf koy tere. Même nee na ziyaare yonent bi, nee na ziyaare waa Baqiya am na njariñ, ziyaare waa Uhud am na njariñ, waaye nee na ziyaare yonent bi amalul njariñ yonent bi, amalul njariñ kii ziyaare yonent bi. Ndax nit dana wax loolu ci yonent bi ba noppi nga taxaw fii di ma wax ay waxam, du ma ko dégg. Ku am jullit bu am sell teetim du ko dégg. Koo xam ne da ngay naqu nabi sallallahu alayhi wa sallam, kooku say wax ci diina taxawul. Parce que Ibnu Taymiya lan moo lay xamal ne moom lim wax ne ziyaara yonent boobu muy dàq, li lay xamal ne moom dàq gi gëmu ko te dëgguwul ci moom, mooy moom saxal na ci Majmuul Fatawa qissatul Utbi bi, moom saxal na ko ci Majmuul Fatawa, nettali xissa bi ba pare dàq ko, waxul ne daif la, waxul ne mawdu la. Mais bi mu ko nettalee ba noppi, dafa wax ne waa ji li tax yonent bi feeñu Utbi naka demal wax arabi bi naka Yàlla jéggal na la. Nee na waaja dafa néew, maanaam pas-pasam moo néew, maanaam pas-pasam moo néew. Yonent bi doon maanaam ñuy bañ pas-pasam yëx, nee na moo tax yonent bi feeñu ko. Mais dàqul wax ji te maanaam arabi bi dafa ñëw ci xabru yonent bi, fekk kii toog, fekk Utbi nekk fa. Nee na bi mu ñëwee mu jàng aaya bii Alxuraan nga xam ne mooy daganal ziyaara ji yonent bi, mooy walaw annahum id zalamu anfusahum jaa'uuka fastaghfaru llaha wastaghfara lahum rasul la wajadu llaha tawwaban rahima. Waaw, Yàlla nee na bu doon ñoom ba ñu tooñee seen bopp dañoo ñëw fi yow yonent bi. Mais ku bëgg a dem ci yonent bi, fan ngay dem? Fan ngay dem? Jaa'uuka da ngay toog sa kër. Jaa'uuka kay fokk nga dugg avion dem bu dee Sénégal nga nekk. Fastaghfaru llaha, ñu sàkku njéggal ci Yàlla, wastaghfara lahum rasul, yonente bi tam sàkkal leen njéggal, nee na la wajadullaha tawwaban rahima. Loolu arabi bi ne wax jitu ko mustaghfiran li zanbi mustashfian bika, ñëw naa ci yow ngir nga sàkkul ma ci Yàlla mu jéggal ma sama bàkkaar, ñëw naa ci yow ngir di sàkku ci yow nga ramm ma. Bi mu paree mu way ñaari bayit yii: yaa xayra man dufinat bil qaa'i a'zumuhu fa taaba min tibihinna al qaa'u wal akamu.
Nafsi lfidaau li qabrin anta saakinuhu fiihi alafaafu wa fiihi aljuudu walkaramu. Qissatu Utbi bi Ibnu Taymiya saxal na ko, naka la ko mën a saxale te léegi aarabi boobi ñëw foofu? Ibnu Taymiya xam ne ne aarabi ca àll ba la jóge ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko lii. Lan moo tax aarabi bi jóge ca àll ba ñëw wax lii yonent bi te Ibnu Taymiya waxul, bindul ne aarabi bi daa juum, warul woon a ñëw? Waxul lool de, waaye moom dafa wax ne rek pas-pasam dafa amul doole, moo tax yonent bi feeñu Utbi. Aarabi bi bi muy ñibbi ci la yonent bi feeñu Utbi ne ko waxal aarabi bi ne ko Yàlla jéggal na ko. Kon qissa boobu ci ñi ko njëkk a saxal Ibnu Taymiya la, moo nekk ca bopp ba. Kon bu taxawaatee di terewaat kuy ziyaara yonent bi, kenn du ko gëm, ndax léegi nan la mën a maye aarabi bi mu jóge ca àll ba ñëw ziyaara yonent bi, jàng fa aaya bi, way fa bayit yi, ba yonent bi feeñu al Utbi, mu may aarabi bi def loolu ba pare di xañ waa Madina ak yeneen jullit ñi pour ñu ziyaara yonent bi? Loolu mënta nekk. Waaye loolu ñi ko saxal ci mufassiruna yi laa lay limal, ñi nga xam ne dañoo sukkandiku ci aaya bii ne ziyaara yonent bi jaadu na ci mufassiruna yi, ñii laa lay limal. Maa ngi koy def ci beneen son.
Allo, salaamaaleykum xalifa. Gis nga li ngay def nii du jariñ. Gis nga ñun ci xam-xam bi lañ nekk di ci yëngu guddeeg bëccëg. Xam-xamu xadis moo ma indi fii Arabie Saoudite. Su ma fi jógee rek mooy noppi naa ci liggéey boobee. Gis nga loolu du jariñ. Xadis yi awalan mutaaba ak shawahid jàng nañ ko, mais mutaaba ak shahid awalan pour nga xam maam bu fekkee xadis bi Ibnu Abbas moo solo xadis bee, xadis bële Ibnu Omar solo ko, kooku mutaabaa mënu fa am. Gis nga mutaabaa fan lay am? Mooy su fekkente ne maam turuq yi ñëw ci benn turuq yi ñëw te concerné xadisu Ibnu Omar, ñoom mën nañoo jàppalante. Masalan xadisu Ibnu Omar bii, turuq yi ñëw mutaabaa day ca am, ñoom mën nañoo jàppalante pour lan? Pour dëgëral xadis bi askanale ko ci Ibnu Omar.
Ñi ko saxal ci mufassiruna yi ñii lañ: Alqurtubi saxal na ko, Saalibi saxal na ko, Ibnu Kasir saxal na ko, Annasafi saxal na ko, Alkamal ibnul Hammam saxal na ko, Shurat saxal na ko. Buñ demee ci moo kooku ci fuqahaa yi la, buñ ci fuqahaa la xanafiya, Alkamal ibnu Hammam ak Shuran Balali. Buñ demee ci fuqahaa maliki yi, ñoom itam saxal nañ qissa boobu pour wan la ne dem ziyaara ji yonent bi, wax ko aaya boobu yi, wax ko aaya boobu lu ñu yoonal la, lu jaadu la. Alqaadi Iyaad wax na ko, Shihab Alqaraafi wax na ko ci Alzaxira, Alzarqaani wax na ko, Alqastalaani wax na ko ci Almawaahibu Laduniya. Suñ demee ci mazhabu Shafii, Cheikhu Shafiiya wax na ko, mooy Abu Mansour As-Sabbagh. Albayhaqi wax na ko, al imam Annawawi wax na ko, Abu Tayyib wax na ko, As-Subki wax na ko, Ibnul Mulaqin wax na ko, As-Suyuti wax na ko, Ibnu Hajar wax na ko, Alxasni wax na ko, Aljaawi wax na ko. Suñ demee ci Xanaabila yi, Ibnu Aqil wax na ko, Abdul Qadir al Jaylaani wax na ko, mooy sëriñu Ibnu Taymiya nag. Ma wax leen ko tey, Ibnu Taymiya Qadir la, danaa indi silsila bu ëllëgee. Ibnul Jawzi wax na ko, Ibnu Qudaama al Maqdisi wax na ko, Abu Abdullahi Muhammad wax na ko, Ibnu Muflih wax na ko. Ibnu Muflih, Ibnu Taymiya yàgg na koo tagg. Albahuuti wax na ko encore. Buñ demee ci muarriquuna yi, Ibnul Asir wax na ko. Kon li nga waxoon ne Ibnul Asir dafay dàq loolu, ay fen la, waxoo dëgg. Ibnu Xalkaan wax na ko, Ibnu Kasir wax na ko ci Albidayatu wa Nihaaya. Ñii ñëpp saxal nañ qissa boobu, qissa Utbi bi. Te saxal qissa bi mooy saxal jóge ca àll ba ñëw ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ibnu Taymiya ak Ibnu Xajar bokkuñ jamono de, xalifa. Wax jooju xoolaat ko. Ibnu Taymiya ak Ibnu Xajar bokkuñ jamono abadan.
Gis nga yi ngay wax fii ay waddaa ak daif ji de yëpp ay conneries la rek, parce que man li Zahabi wax laa gën a gëm li ngay wax yow. Yaa ngi dégg, Alxaafis Ibnu Xajar dafa wax ci Alxiis ci Abu Xaatim mi nga xam ne dafa nekk ci sanadu Ibnu Umar bi ñu wax ne majhul la. Xaafis dafa wax ne majhulul adalati la, mu ne walakinna Muusa qad taabaahu Maslamatu Aljuhani. Ibnu Xajar ci boppam moo wax ni majhul boobu, nu ñu koy waxeeti, maa qad taabaahu Maslama Aljuhani, moom moo indi mutaabaa bi. Man indi wu ma mutaabaa bi, damaa liirul nas bi, parce que su ma bëggee liir nas bi wax wolof bi dafay yàgg. Mais Ibnu Xajar moo fi indi mutaabaa bi. Léegi da ngay dem nga diingati Ibnu Xajar, te yow yaag Ibnu Xajar kenn du leen tëkkale ci ilmul hadis, loolu na la leer. Mais ni naan wadda, parce que yéen da ngeen a nax seen bopp tuuti ci wàllu kii. Da ngeen nekk fii naan ñun dañoo jàng hadis, dañoo xam hadis, bii kazaab la, bii kii la, bii kaa la. Te yow hadis bi nu mu la jariñe rek ngay xool.
Kon daal gars yi, mbokk yi, débat baa ngi noonu. Ba léegi waa ji waxu fi lenn, indiwu fi benn xadis na bi nee na damay tere ku ziyaare ji bàmmeel. Yonent bi fa zuuruha la wax: kuntu nahaytukum an ziyaratil qubur fa zuuruha. Maa leen tere woon ngeen ziyaare ji bàmmeel, dem leen ngeen ziyaare ko. Fa zuuruha la wax, fa zuuruha. Bu fekkee bàmmeel daf maa sori, bu ma ko bëggee ziyaare, li yonent bi wax, nu may def pour dem? Fa zuuruha, tegtal baa ngi noonu. Yonent bi moo digle ziyaare bàmmeel bu mu mën a doon. Waaw, moo digle teg ziyaare bàmmeel bu mu mën a doon. Fa zuuruha la wax, fa zuuruha, jeex na. Léegi point boobu nañ ci centralisé wu jeexal débat bi, mooy ñu traité kuntu nahaytukum an ziyaratil qubur fa zuuruha. Adilla yaa ngi noonu, kum doyul dara dootu la doy. Adilla yi kum doyul dara dootu la doy. Léegi ci hadis boobu fi laay mujjee, ci hadis boobu fi laay mujjee, dootuma ci génn di sori. Li ma fii tiim fii ci ay boroomi xam-xam yu ci wax fi mu toll nii, téere yi ma yoroon yëpp ub naa leen, teg leen fële, parce que ñoom ñëpp wax ji jenn la. Léegi li am solo rek mooy ñu delluwaat ci kuntu nahaytukum an ziyaratil qubur fa zuruha. Yonent bi li mu wax ci bàmmeel mooy fa zuruha, loolu la yonent bi wax, fa zuruha. Nag xam nga gaañi laa tushaddu rihaal lañ bëggoon a sukkandiku pour dàq ko. Laa tushaddu rihaal moom ba ma ko leeralee, kenn ñemeetu ko tudd di ci sukkandiku di tere ziyaare bàmmeel boobu moom dootuñu ko wax. Léegi xama ci ban baat lañ bëgg a jàpp? Baatu fa zuruha bi yonent bi ne dem leen ziyaare bàmmeel. Ñu ne yonent bi ne bi mu nee fa zuruha bàmmeel bu jege la ci jublu. Wallahi dañuy fen. Yonent bi fa zuruha rek la wax, waxul fa zuruha ida kaanat qariba, waxul laa tazuruha ida kaanat baida. Loolu yëpp waxu ko ci. Fa zuruha la wax, dem leen ziyaara ko. Yonent bi moo ne ziyaara leen bàmmeel. Su dee bàmmeel bi dafa jege, da ngay sol sa daal rek nga dem. Su fekkee dafa sori, da ngay dugg oto nga dem. Su ko oto mënu la dox, da ngay dugg avion nga dem, ndax yonent bi dafa ne fa zuruha, dem leen ziyaare ko. Léegi dalil la ma doon laaj, dalil bu set wecc ngi noonu, mooy yonent bi digg na ñu ziyaare ji bàmmeel. Léegi xadis boobu daal fi mu toll nii dootuma wax ak yow ci yi passé yëpp, parce que yooyu leer na naa ñi. Ci xadis bi rek laay bëgg a wax ak yow, nga leeralal ma xadis bii daal laa bëgg nga leeralal ma ci. Des na bi ci des mooy imam Bukhari ci boppam dafa wax ne sannaftu taarix fil madina inda qabri nabi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la wax, nee na ci dafa dem ba ca xabru yonente. Imam Bukhari ku ne xam na fa mu dëkk. Dafa dem ba ca xabru yonente, fa la defee ab taarix, fa la bind kitaabu taarixam boobu. Mu wax sannaftu taarix fil madina inda qabri nabi sallallahu alayhi wa sallam. Su araamoon imam Bukhari du ko def. Comme li ma doon wax léegi rek ca Shahr ibnu Hawshab, ñi fi indi ñëpp ne jam nañ Shahru, boo leen takkoon def leen wenn say, Bukhari moo leen ëpp poids. Bukhari dafa tawfiq Shahr ibnu Hawshab. Waaw, kon boobu moom itam leer na. Beneen bi ci des, yonent bi wax na ci xadis bu wér ne yonente yàlla Isa bu wàccee, nee na bu ñëwee sama bàmmeel, su waxee ma wuyu ko. Maanaam yonente yàlla Isa ci boppam day ñëw ci bàmmeel yonent bi, wala bu doon ak ñëwam bàmmeel yonent bi dem fa dafa xaraam. Kon bu boobaa imaam yonent bi du wax ne bu ñëwee su ma wooyee ma wuyu ko, maanaam su waxee ak man ma tontu ko. Yonent bi moo wax loolu ci xadis bu wér céng. Kon dèjà beneen ñëw, geneen ñëw a ngi noonu. Adilla yi moom du jeex, dafa bari bari goo xam ne ba léegi maa ngi tegaat ci sa kanam rek fa zuruha. Waa ji mi ngi bëgg débat bi jeex, waaye débat bi waru la mën a jeex te yow tontu woo ci baatu fa zuruha lu muy tekki.
Gis nga Xalifa Mbub, Ibnu Hajar am na droit buy taxrij, même bu xadis bi nekkoon xadis mawdu, su fekkee am na benn raaya bu ñu mutaabaa, dana ne taabaahu fulaan. Loolu du problème di, loolu du problème. Mais yow andi sa xalal ma ne Ibnu Hajar dafa wéral xadis bi, te yow loolu mënoo ko. Kon problème loolu ci siyaaxa la, ci siyaaxatu naqd la, maanaam booy naqd wala boog ci siyaaxatu taxrij wala boog ci siyaaxa inda dirasa la bëgg a wax. Booy siyaaxa ci booy dirasa xadis, maanaam boo ko taxrijee ba pare ba koy dirasa ci booy siyaaxa, boo gisee ay mutaabi'un da nga ko war a andi, loolu mooy yoon. Mais est ce que loolu dafa war a ne xulaasatu Ibnu Hajar moom mooy ne dafa wéral xadis bi? Abadan. Bal dama ne Ibnu Hajar ñoom ñoo ñu jàngal xawaayid yooyu, maanaam règle yooyu noonu ñoom ñoo ñu ko jàngal, mooy ana kan la xadisam di yéeg di am doole ci beneen xadis ak ko xadis dul yéeg. Loolu ulama yëpp ko tansis.
Beneen bi ci des mooy bu Bilaal bi mu doon wax, as-Subuki moo tuxal ci Shifaa'u Siqaam, mu wax ne raway dalika bi isnaadi jayyidin. Qissa Bilaal boobu nga xam ne dafa jóge Shaam ñëw ci xabru yonent bi, loolu Subuki nee na raway naa zalika bi isnaadin jayyidin. Xam nga léegi ngeen comprendre li ma leen waxoon ci gaañi ne ñoom lu leen arrangé wul rek ñu wutal ko sikk, parce que arrangé wu leen.
Waaye xam nga waa ji wax na ba bàyyi, mais nettali waalewul li Subuki wax ne na zalika bi isnaadin jayyidin, nettali waale wu ko, parce que ñoom ak yàq da leen a gënal ak defar. Bu fekkee ñoom daal kuy jam, maanaam bu kii jamee kii dëggal, ka jam la ñuy àndal, parce que ñoom dañu leen a bind ci banub weddi, tiinatu nukraan lañ leen binde. Su ko defee mu ne wala xaajata ila nazar fi l isnaadayni allazayni rawahu Ibnu Asakir bihima. Mu ne jërul ñuy xool ci ñaari sanad yi nga xam ne Ibnu Asakir moo ko soloo, parce que ñaari sanad yooya lay jam. Mu ne wa in kaana rijaluhuma maarufiina mashhurina. Mu ne wa zakarahu assamhudi fi wafaa il wafa. Mu ne wa qaala sanaduhu jayidun. Loolu la assamhudi wax. Lan la Ashawkaani wax ci Naylul Awtaar? Dafa wax ne wa qad ruwiyat ziyaratuhu sallallahu alayhi wa sallam an jamaatin min alsahabati minhum Bilal. Mu ne soloo nañ ci am mbooloo ci saxaaba yi ñoo xam ne ziyaara nañ yonente bi. Mu ne bokk na ca ku ñuy wax Bilal. Bilal nee na loolu mi ngi ci Ibnu Asakir bi sanadin jayidin. Loolu la Shawkaani wax, bi sanadin jayidin, loolu la Shawkaani wax. Kon Shawkaani wax na lu leer. Waa ji fi naan sa bu Bilal bi daif la fii, kii la fii, mooy li ma leen wax ne bu ngeen di topp wahabi yu ne ci seen lu ne ñu ne daif la, mooy yow xadis boo indi ñu ne la boobu daif la, fekk waxuñu dëgg, xadis bi daf leen a arrangé wu. Maa ngi wax ci fa zuuruha, mu lànk bañ cee wax, te fa baatu fa zuuruha moo mayee ndigal ci ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi yow sanad bi Shawkaani wax na jayid la, xanaa kon dafa bëgg a wax ne Shawkaani li mu wax du noonu. Ah, Samhudi wax ne sanad bi jayid la. Ah, Qaadi Iyaad wax ne, As-Subuki wax ne sanad bi jayid la, moom mu bëgg faa bàyyi sanad yooyu dem ca yeneen kii naan fii Souleymane yu kenn xamul. Loolu ay waxi caaxaan la rek, sëñ bi. Kon ñun comprendre nañ wahabi yu ne yi ni ñuy def, mooy lu leen arrangé wul ñu ne daif la, lu leen arrangé même bu dee daif la sax ñu ne saxiix la. Système boobu comprendre nañ ko. Beneen bi ci des, lim doon wax naan jarxu fii mooy ti du bépp raawi boo xam ne jam nañ la rek dañ laa war a wàcc. Du bépp raawi boo xam ne jam nañ la dañ laa war a, ndax ñii dañ lay jam, ñii di la taadil. Ndax Shahr ibn Hawshab boobu nga lim sa gaañooñu nga xam kenn xamu leen, nga ne xanaa muslim lañ ci xam bu baax, ñu ne jam nañ Shahr ibn Hawshab, ñooñu yëpp Buxaari moo leen ëpp poids, te Buxaari tawsiix na ko. Ndax dañuy weñ loxo Buxaari yi ne ko yaay bàyyi sa position pour nga fekk si ci ñi nga xam ne dañoo jam ñee. Loolu l'islam doxewul noonu, doxewul noonu. Kon loolu mu dugg sa bopp bee tam farata la. Léegi ñëwal ci baatu fa zuuru waawaay.
Allo Khalifa, yaa ngi talbis de, yaa ngi talbis de. Li nga wax lu wér la. Imaamul Buxaari nee na mi ngi taswit taarixul kabir inda qabri nabi sallam, hada al kalaam saxiix. Mais yow li nga xamul, xanaa xamoo imaamul Buxaari mi ngi jëkk a génn ànd ak yaayam dem aji Màkka. Yaa ngi dégg, boobu xale la. Est-ce que moom bi muy ñëwee Màkka, maam bi mu ñëwee Màkka aj si ñëw Madina, maam bi mu ñëwee Madina toog ci yoonam boobee noonu, est-ce que dafa ñëwoon uniquement ngir ziyaara ji bàmmeel bi? Yow loolu mooy li nga mënul saxal yow abadan, kooku mënoo ko amal dalil. Mais ñun weddi wuñ ne tey nit ki mën na umra ji wala mu ziyaara ji jàkka yoon sans mais damaa la ziyaara ji bàmmeel bi. Loolu du débat bi aslan, loolu du débat bi, waaw man.
Waaw, sëñ bi, xaw ma Abu Souleymane la, damaa yaakaar sa bopp bi xataxa ci nekk. Ibnu Hajar bu doon bi muy wax loolu daf koo gëmul, kon daf koy indi comme kuy def naqdu, su paree mu nafiyu ko, dàq ko, indi xalaatam. Mais Ibnu Hajar loolii la saxal, loolii la saxal, dafa nettali pour saxal. Ibnu Hajar dafa nettali pour saxal. Lan moo lay xamal ne Ibnu Hajar dafa nettali pour saxal? Ibnu Hajar mi ngi bokk ci ñi nga xam ne dañoo gëm ne takk ab tukki pour ziyaara yonent bi dagan na ci. Ibnu Hajar ci ñooñu la bokk. Mais affaire bi daa yemul ci Ibnu Hajar kese, dafa yemul ci Ibnu Hajar kese. Même Zahabi ci boppam, même Zahabi ci boppam dafa tasxiix ahadis yooyu bi majmu'i turuqiha. Même Zahabi ci boppam dafa def loolu. Alxaafis az-Zahabi naka noonu, Qaadi Iyaad daf koo wéral, Alxafaaji daf koo wéral. Yow ñi ko wérul dañ dul benn du ñaar, ñi nangu wér gi dañul benn du ñaar. Nga nekk fi naan gis ngeen yéen ñi leen di jàngal dañ leen a tardeel, dañ leen nekk fi naan chaz fii kii fi ay waxi naxa saxandang lañ leen di wax loo ngeen nopp nekk ca ba tardé, parce que yaa ngi xëccoog imam Zahabi fi mu toll nii te du yàgg ba nga am dëgg. Yaa ngi xëccoog Ibnu Hajar ci masala bi, du yàgg ba nga am dëgg. Yaa ngi xëccoog Sanaani moom itam, du yàgg ba nga am ci dëgg. Yaa ngi xëccoog Qaadi Iyaad, Du yàgg ba nga am ci dëgg. Yaa ngi xëccoog Almala Ali Alqaari, du yàgg ba nga am ci dëgg. Yaa ngi xëccoog Alxafaaji, du yàgg ba nga am ci dëgg. Yaa ngi xëccoog, nu ñu koy waxeeti, al aimmatul arbaa, du yàgg ba nga am ci dëgg. Ndax ñoom waxuma la nekk fa sax naan kii la, dañoo boole majmuu turuq, ñu tasxiix hadis yi, wax ne lu wér la ba noppi wëlbati ko di ko def ba téere fiq boo ubbi mu di la jàngal ci xaj ci mazhab bu mu mën a doon bu la neex. Boo ubbee da nga ca fekk ziyaaratu xabri nabi sallallahu alayhi wa sallam, da nga ko ca fekk. Loolu ñoom dañ cee dëppoo. Ñoo ñëpp, yow yaak Ibnu Taymiya mënu leen a am dëgg ci kaw Malik, Shafii, Hanbal, Abu Hanifa, Zahabi, Sanaani, Subki, Ibnu Sakan, Qaadi Iyad, Xafaaji, Ali Mala Alqaari. Ñoom ñëpp mënoo am dëgg ci seen kaw. Ibnu Taymiya mi bañ ko ziyaare yonent bi, même boo dëkkee Madina, mënu la am dëgg ci kaw ñooñu. Affaire bi, masala bi dafa leer, masala bi dafa leer nañ, luñ ci werante amu ci. Beneen bi ñu def, Imam Malik mi nga waxoon ba léegi indi woon nasam, yaa ne woon wallahi da ngay fen. Imam Malik mënoo indi benn nas boo xam ne Imam Malik daf caa wax ne dafa araamal naa nit di tukki di ziyaara yonent bi. Loolu almasahibul arbaa yëpp dañ cee dëppoo. Sëriñ bi, yéen jàngu leen fiq, fii ngeen nekk ñu di leen nax, ngeen naan saxiix, xasan, daif, mutawaatir, dugg na fii, génn na fii. Sëñ bi, dañ leen a tardel, ngeen tardé. Jàngu leen fiq, xamu leen dara ci mazahib bi, bokku leen ci. Almazahibul arbaa yëpp dëppoo nañ ci ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nasu Malik bi nag ma koy indil xanaa balaa débat bee jeex. Yow naka nga mën a waxee ne imam Malik, laaj naa la fi ñaari laaj yoo tontuwul. Nee nga fi yonent bi nee na maa leen tere woon ngeen tukki di ziyaara bàmmeel, wax nga ko ci sa son yu njëkk yi, te loolu du dëgg. Wax nga fi ne imam Malik day tere tukki pour ziyaara yonent bi, loolu du dëgg. Nasu imam Malik boobu sax moo ma gën a ñor, ndax bëlee moom xam naa da ngaa juum ba pare ñëkk ca, mais nasu imam Malik moom da nga doon def talbis, ma jàpp la. Il faut da nga ma indil nas bi, wala bu indiwul nas bi, yéen waa majmuwa bi, bu débat bi jeexee wax leen ko moom mu matu ba jur nas bi fii, wala kenn ci wahabi yu ne indi benn nas boo xam ne imam Malik moo wax ne damay tere ku ziyaare ji tukki ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fu ko imam Malik waxe, indi leen téere bi, indi leen jumla bi. Sëriñ bi, laaj naa la laaj yu bari, tontu woo ci. Léegi sa son bi tontu ci. Lan moo tax yow mi nekk Madina nga mën a dem ziyaare yonent bi, man mi nekk Sénégal awma sañ-sañu ñëw ziyaare yonent bi? Lan moo tax? Lan moo tax loolu? Yow kan moo la autorisé nga man koo ziyaare ba noppi autorisé wu ma man ma man koo ziyaare, man mi nekk Sénégal, te ñun ñaar ñu bokk yonent bi? Yow li la may nga ziyaare yonent bi ci baatu fa zuuruwaa jiñ la wax ba tax nga dem ziyaare ji yonent bi, man fa zuuruwaa jooju moo ma fa yóbbu ma itam. Am lu ma ko laaj te tontoogu ci. Dama koo laaj nassu Malik bi mu wax ne Malik dafa araamal tukki ziyaare bàmmeel. Nassu boobu laa koy laaj. Nassu boobu balaa débat bee jeex war na koo indi, wala mu ne ma fi mu toll nii mënaguma koo indi. Su ko defee ma xam ne da koo mënula indi, ma bàyyi ko mu wëri ko. Mais na indi nas bi imam Malik araamale tukki pour ziyaare yonent bi. Nas boobu dama koo soxla, na ko indi. Waaw, beneen bi ci des mooy fa zuuruha jooju, bëgg naa mu firi ko. Fa zuuruha mooy seet ziyaare leen bàmmeel bu jege bi wala mooy bu sori bi, ak lan moo fiy firi jege ak lan moo fiy firi sori baatu fa zuuruha boobu. Sëriñ bi, yaa ngi talbiis. Imam Buxaari yi waxul ne damaa aj si woon bind ko, dafa ne bind naa taarix bi, bind naa ko ci xabru yonent bi. Mu ne maa ngi ko bind fi layaalil muqmir. Nas bi dafa leer. Billaahi, dëgg dëgg wahabi yu ne ñoo mën a wax lu leen neex. Yow imam, yow waxul damaa aj si woon, da ngay wax rek li mu wax. Bu mu fi naan ba ma ajeeg yooyu, dafa ne bind naa ko fii barab sangam laa ko defaree, loolu kese la. Qastalaani li tax mu bind almawaahibu laduniya boobu mi ngi ko dale ci bàmmeelu yonent bi, fa la toog di ziyaare ba xaal boobu fekk fa, ci la ko taalife. Yow nga dégg nasu Buxaari bi, ma liir ko ba pare nga naan ay nga bëgg ci man daal yow da.
Waaw, yow boo fàttalikoo, bu fekkee fàttaliku nga bu baax, loolu yow yaa ko njëkk a wax ci troisième fois bi nag. Parce que xam nga débat, man loolu sax du ma ci jàpp nit, parce que léeg-léeg nit ñi dafa am lu ñuy jëfandikoo ci débat, dañuy jëfandikoo ay termes yoo xam ne dañuy jéem a déstabiliser seen ki ñuy waxanteel. Man loolu da nga koy xam, loolu dama koy xam di, parce que léeg-léeg nit wax wax boo xam ne sax xëy na du loolu moo nekk ci moom, mais fokk mu sànni trac boobu pour mën a am dara. Loolu nit moo bindoo noonu. Mais ñetti kii yee yëpp yow yaa ko wax, moo tax may doog a riposter, moo tax may door a tontu, parce que itam man xam naa ne sama réponse, man xam naa ne dafa diis, xam naa ne dafa diis, moo tax bugguma woon a teel a egg ak yow foofu.
Mais nag vraiment laa tushaddu rihal moom li nga ci indi moom foofu moom ay xabru nekku fa, ndax bu dee xabru moom yonent bi fa zuruha la ci waxoon. Kon xabru moom génn na, kon xabru génn na. Kii dem ci barab pour sàkku fa xam-xam, kooku ci jaamu Yàlla la nekk. Kii dem ci jàkk pour sàkku fa xam-xam, kenn waxu ko. Bu doon tey dafa am benn jàkka boo xam ne dañ fay ubbi, dañ fay jàngale xam-xam, mën ngaa tukki dem fa jàngi xam-xam. Mais jàkka ja nga xam ne tubtaxa as-salaatu fiihi, loolu la ñuy wax, loolu mooy li ñuy aaye, loolu mooy li ñuy aaye. Bi ci des mooy man débat nit ki nu mu waxee rek laay waxee. Mais yow xam nga ne Mourtada li muy def war la, parce que mënoo jàpp débat ñu wax ma ko. Xam nga man groupe bi dama cee génnoon, groupe bi dama cee génnoon parce que dafa bari ay message te dafay fay sama téléphone. Gisoo soo ba tey sama téléphone day fay ak fayaat, même ci biir débat bi day fay di ñëw may di waat, ndax message yi dafa bari. Moo taxoon ma retiré wu ci groupe bi. Léegi biñ ma woo nag ne Mourtada nee na dafa bëgg def débat ci masala bi te kuñ ko jox baax na, ma ne leen dugal leen ma ci ñu def ci débat. Ñu jàpp débat ba jour bi ñu ne Abu Suleymaan la. Xam nga yooyu ak ala kulli xaalin yonent bi dafa wax ne ayatul munafiq salaasa: ida xaddasa kadab, wa ida waada axlafa, wa ida tumina xaana. Xamu teel ma kaa wax ca teel parce que man nekkuma ci ville bi, damay déplacé wu ñëw ci ville bi. Tey damaa ñëw fanaan si fii pour mën a am connexion, parce que mënumaa débat bu ma nekkee village ba du ma mën a débat, ndax bu ma envoyé message mën naa toog 15 minutes door a ñëw. Mais lu mel noonu bu ñëwee nga changé ko, kooku loolu du dul yëfu gor daal, du yëfu gor. Loolu la rek. Mais man saaga, man du ma di saaga de, du ma di saaga de. Xëy na léeg-léeg sama waxay tàng rek wala ñu wax ma ma fayu. Mais wolof nag nee na xamul ku fayu, ku tooñ la xam. Nee nañ wolof xamul ku fayu, ku tooñ la xam. Mais nag maa ngi jégalu bu baax a baax ci lépp loo xam ne wax naa la ko muy lu ñagas, parce que seetlu naa ne itam bëgg nga lu baax. Vraiment sawar naa di débat ak yow ci ay masail ci wàllu xam-xam, parce que débat bu ko parparloo lalu rek dafay baax. Mais nag masala bi ni nga ko déggee moom vraiment déggoowuma ci ak yow. Waaw, déggoowuma ci ak yow, parce que laa tushaddu rihal moom mbiri jàkka lay wax, waaye waxul mbiri bàmmeel ak mbiri beneen place.